Sénégal, ñun malade mental yi ñu ngi fiy dund lu doy waar. Ba soo koy lis sa xaar di nga taal doo seen sa xaar. Dund fi coono dëgg, tumurange ak loraange mooy nga nekk fi dof. Maa ngi nii torox laa mujj def, rafle ay mbokk. Ci mbedd mi lay nekk, ci ceeb yi forox yi lay lekk. Du tubéy du yére, sama ay cër fu ne lañ koy yëree. May dund lu tar di sooxaaleeg yeneen xeetu feebar yu ngeen bàyyiwul xel, ndax kenn toppatoo wu ma ba may saytu. Mënumaa yóbbu sama bopp hôpital, gisatuma samay mbokk. Bërëb bi may nekk kenn du fa aw, ndax dañ may daw. Su ma duggee seen biir di ñaan lekk, dañ may dàkk di ma jànni, mel ni dañ maa jëppi. Ba suñ may may lekk dañ ma koy sànni. May dund lu doy waar, wéet ci sama bopp man dongu kot. Lekk-lekk mu tar lool ba duma gis lekk, waxuma la ak naan. Muy taw mbaa muy sedd, ci mbedd mi laay fanaan. Li ma dal du ay caaxaan, Yàllaa ma ko teg, dama koy nangu, ndax moom rek moo xam li mu ci namm. Defuma Yàlla li tax mu teg ma tawatu wére di xel. Yéen ñi mu dalul, defaloo leen ko li tax mu teggil leen ko. Feebaru xel du ay caaxaan, bàyyi leen ci xel, bàyyi leen ci xel. Su ma sañoon yaay booy.
Internet yu Dakar Buzz, jërëjëf mbokk internet yu ànd taxaw ñu wéradi ak Pape Niang social, muy collaboration boo xam ne miin ngeen suñu jotaay ñun ak moom. Tey nag muy journée bu spéciale boo xam ne doona fas yéene ànd ak moom, ànd ceeg Baye Sëwru, génn sur le terrain. Naam, bu nit ñi tëddee ci seen i néeg, sango seen i mbàjj, am na ay jaamu Yàlla yoo xam ne ñi ngi ne ci liw bi ak ngelaw li di kof kofi. Waxuma sax lu nu sàngoo, waaye lu nu sol sax jafe leen. Tey ñu bëgg a def nag doxantu boo xam te dañ leen di wan li nga xam ne yéen ñi toog seen biir kër, loolu yomb am na ko mu jafe. Sama ndejoor laa ci àndal, Sëwru, miin ngeen suñu jotaay ak moom. Sama càmmoñ Pape Niang. Damay njëkk ci Sëwru ndax tàmbale ca kuddu yu njëkk ya. Baye Sëwru, tey dafa mel daan génn, waaye génn bi dafa spécial parce que tey sedd bi jam na te am na ñoo xam ne xëccaat nañ seen mbàjj. Yéen ngeen fas yéene jóg ànd nag ngir xool jaamu Yàlla yi nga xam ne waxuma sax lu nu sàngoo, waaye lu nu sol la di leen a të.
Wallaay Baye Fadel, ginnaaw bu ñu nuyoo mbokki amee internet yu association Ànd Taxawu Ñu Wéradi, rawatina ñi nga xamante ñooy suivre Dakar Buzz social, di la nuyu yow tamit, di la masawu coono bu baax a baax. Baye Fadel, li nga ko waxee rek noonu la, comme ni association bi yàgg di def rek, comme ni nga ci daan àndee di ko defee. Tey lu tax ñu seppi bis bii bëgg ko cee boole mooy xol ak bëgg ak yéene bi ñu amoon ci malade mental yi ba tey mi ngi fi. Waaye soo gisee ñu gëj koo amal mooy ku ne xam na ni jamono fi mu toll, yére seer lool, ñu bëggoon saa suñ ko mënoon saa su nekk dañuy wàcc ci terrain bi. Tey nag li sabab suñu wàcc ci terrain bi mooy dañoo toll ci période bu doy waar, muy jamonoy seddaay. Fii ñu taxaw di wax ni am na koo xam ne mi ngi ci biir néegam, tëj buntam, tëj fenêtre am, sàngoo mbàjjam, terewul mi ngi yëg sedd bi.
Terewul muy liw.
Ñun ñu taxaw fii ci mbedd bi, lu ñuy yëg fi mu toll nii?
Lu doy waar.
Jaamu Yàlla bi ko dëkkee ci mbedd mi Kookoo ñu tax a jóg tey.
moo jaaxal ñëpp. Kookoo ñu tax a jóg tey, Pape Niang, sama càmmoñ Jazz. Xam naa ne tey bis la boo xam ne tey bu nit ñi dee nelaw it, ñenn ci jaamu Yàlla yi doon nelaw, parce que loolu yomb am na ko mu jafe. Tey nga fas yéene jóg ngir dem fekki jaamu Yàlla yi, ànd ak ñoom ci li ñuy dund ci mbedd bi.
Ndeysaan doom baay, loolu dafa nekk loo xam ne lu am solo la. Waaye mënuma tàmbali samay waxtu nuyu ma waa Dakar Buzz, jiital ci ki nga xamante ni mooy DG am ak mboolem koo xamante ni mu ngi ci Dakar Buzz. Wax dëgg Yàlla doom baay, ñun moom lii miin nañ ko. Mën nañoo nekk nii ba bët set, ndax yàgg nañ def liggéey bi guddi yeeg yëpp ci bokk yam. Waaye doom baay, li tax ñun di ko def, dañu bëgg woon sénégalais yi mettitu coono dund ak mettit yi nga xamante ni moom la malade mental yi di dund. Moo ne ñoom de defuñu Yàlla suñu boroom lu tax Yàlla teg leen tawatu wéré di xel. Defuñu Yàlla suñu boroom lu tax ñu won leen ginnaaw. Defuñu Yàlla suñu boroom lu tax ñu war a nekk ci mbedd. Doom baay, dinañ dem tey ci koo xamante ni biñ ko xamee ak léegi mat na 8 at, nekkul sax sénégalais, nekk suufu pont wu EMG fa lay nekk. Yat bu rëy lay yor waaye du defee dara. Doom baay, kooku ban ko xamee ba léegi mu ngi ci mbedd mi. Te wax dëgg Yàlla tey daal doom baay mi ngi noonu daal.
Tey daal mi ngi noonu daal. Ma ciy woo toutes les bonnes volontés, kaay leen jàppale Pape Niang social ci liggéey bi, ndax dafa entamé liggéey boo xam ne liggéeyu état la woon, te mi ngi ciy góorgóorlu, wan ginnaaw njabootam, wan ginnaaw ay soxnaam ak képp koo xam ne bokk nga ci moom, ne damay fekki ñi nga xam ne dañoo feebaru xel, xool lan la ñuy dund ci mbedd mi. Tey mi journée spéciale, kaay leen ñoo xool, ànd xool ñi nga xam ne ñoom ñoo am feebaru xel, lan la ñuy dund ci sedd bi. Ñu dem, let's go.
Ne lee duma dal ndax Waaye buur Yàllaay tege nattu ni moo ma ko teg, li ma waar mooy ma nangu. Suma sañoon yaay boy dundu yaay teral la yaak suma baay, waaye buur Yàlla ma teg nattu. Na ngeen ko ko nangul, moo xam lu ci namm.
Ok, bàyyi leen xel malade mental yi, ay nit lañ comme yéen. Bu leen musa def lu ñaaw ku ci sa rak ba say mag.
Waaw, Mamadou Fadal, moo tax ñii kenn ku ci nekk rek ci ñun war na leen di xoolee boppam, parce que gis nga ki nekk ci néegam, comme li ma la waxoon sànq, xoolal kii donte ni dafa am tawatu wér di xel, mi ngi yëg sedd bu baax a baax a baax a baax. Yàlla xam na, xam nga kii tey soo fexee ba solal ko yëre bu muur tànk yi, muur yaram bi tuuti, un moins que soo ko wanee ginnaaw fële lay dallo. Billaahi wallaahi.
Non, damay jaaru nii rek, non.
Waaw, mais sedd bi léegi da ngay sol yëre bu diis, dégg nga? Da ngay jox yëre bu diis nga sol, après nga xam boo tëddee fii rek da ngay dallu, dégg Waaw, doo far.
Nice, amul problème.
Parce que naka sedd bi depuis kañ, ñaata fan yaa ngi ci mbedd bi?
Non, dama daan nii rek, damay jaaru nii rek. Ok.
Nañ ko gars yi solal yére, ñu ngi bàyyi sëwru solal ko yére. Waaw, ànd ci ànd taxaw ñu wéradi.
Solo balaa ñu lay yóbbu. Bu solul rek yóbbu leen. Bu solul rek yóbbu leen. Solal.
Thias ndegam ñu tëdd ci néegi sàngu ñoo mën a liw, waxuma kii nga xam ne tey mi ngi ci mbedd bi di jaaru.
Kii daal liw ba baqate yi di tuuru.
Barke alxuraan.
Nga xam ne liw na. Doom bàyyi liggéey nii boo xamante ni jarta xeeb. Billaahi, jaamu Yàlla gënu koo màgg. Taxawu sa moroomum jaam, ñu ngi ko koy solal mais nanguwul. Waaye xamul li gën ci moom ndax feebaram. Ñàkk a xam li gën ci moom mooy feebaram. Xaaral bañ solal ko ko ba pare nga xool. Doom
Ah, liw moo tax mu boyal di jaaru.
Te ñu ci bari nag daf leen di lakk. Li ñuy jaaroo moo leen di lakk. Am na ci benn paa boo xam ne yóbbu naa ko Mbuur, ci àll bi la nekkoon, loxo yi daa lakk ba yax yi génn. Ma fekk ko ci àllu mbaaw bi, yóbbu naa ko, mi ngi Mbuur. Doom bàyyi, lii daa metti, lii état war na ci jóg.
Waaw, surtout loolu nag, surtout surtout. Jërëjëf. Kon kii la ñu njëkk a dajal ci mbedd bi, gis ngeen ko noonu, ñu ngi ko fekk ci moment bu difficile boo xam ne mi ngi toog di jaaru. Ndeysaan, gars yi ñu ngi ko solal noonu yére ànd association ànd taxaw ñu wéré di. Wax naa leen ko, bu gars yi tëddee dina la nag, ñoom it ñu ngi jóg ngir jàpp ci jaamu Yàlla yi nga xam ne dañoo wéré di xel. Gis ngeen ko noonu, ci suuf pont bi leen ko fekk. Pont actuellement ma leeral leen ni mi ngi ci suuf pont poste Thiaroye yi pour ku ko mën a jàppale.
Jërëjëf, merci beaucoup. Jaaraama. Merci beaucoup. Ok Ndiaye, merci beaucoup, jaaraama. Yàlla na Yàlla fay ko.
Nga jàpp ko comme sa bopp. Yeah. Ok, xaajatuma gàlle koñ ma gënuñu daw ma daw ma samay xalaat di démb dëkke di ma raw man. Àdduna ngi nii, coono ak tolof tolof rekk la nit ñi di juddu ñii di
Yu bari yii ak dàll yii, bu ko bàyyi sawru yeewee di nga xam ne malade la.
Kon ñu bàyyi sawru yee.
Aja, bàyyi sawru yee ko. Eh, dem leen jëli yére.
Yaa ngi doon nelaw. Ah.
Yaa ngi doon nelaw.
Wallaay wallaay ko maa ngi.
Naka sedd bi?
Sedd na, ñu kaw rek, ñu kaw rek, sedd bu baax a baax.
Mais fi nga tëdd dafa sedd.
Waaw, dafa sedd kay. Wallaay, wax na dëgg dëgg.
Massa.
Da ngay tey na.
Sant Yàlla. Noo tudd?
Assane laa tudd, Assane.
Assane, foo dëkk?
Maa ngi dëkk côté fii, côté Thiès.
Thiès.
Waaw, côté Thiès.
Yaa ngi jóge Thiès, lan nga def ba ñëw ba Dakar?
Wallaahi waay waay, maa ngi Dakar, wallaahi maa ngi Dakar na actuellement, wallaahi.
Léegi yére bi dafa xaw a oyof. Léegi nañoo indi yére bu diis.
Boo xam dañ la ko jox nga teg ko ci kaw bi, dégg nga?
Waaw, waaw.
Voilà, comme ça mu gën la noppal tuuti.
Jërëjëf. Wallaahi, wallaahi.
Moo tax Baye Mouhamadou Fadal ñoo ngi ñaan sénégalais ya képp ku ñu mën a jàppale ci ay mbàjj, parce que ñoom xam ay malade mental lañ, mais gis nga suñu amee mbàjj, gis nga darabam bii fii ba 2 weer soo ñëwee da nga koy fekk ak moom. Ku mën a denc darab bii ba mu tilimee nii, soo ko joxee mbàjj dina ko denc. Au moins que même bu ñu leen mënta jëlee ci mbedd mi, ñu mën leen a suturaal ci ay mbàjj, parce que bu ñu leen joxee yére bu diis bi ñu sol ko dina baax, waaye su fekkee guddi gi nii xam nga kii darab bi wax dëgg Yàlla dàqul dara ci sedd. Moo tax ñuy ñaan rek ku ñu mën a jàppale ci ay mbàjj te Yàlla rek tax. Suñu ko amee nii la ñuy defaat ànd ak Dakar Buzz wàccaat ci terrain bi, ngeen gis ñu jël maladie sàng leen ak ay mbàjj suturaal leen képp.
Am naa yaakaar ni tey boo jógee ci descente bi changement dina bu baax a baax, parce que gis nañ li gars yi dund ci terrain.
Si, surtout à travers Dakar Buzz aussi, te sénégalais yi am nañ yërmande. Kon daal ay mbàjj moom ñoo ngi koy tàllal loxo ñëpp rek, képp ku ñu jàppale ci ay mbàjj ñu suturaal ko jaamu Yàlla yi, yàlla na la Yàlla suturaal adduna ak alaxira.
Loo gën a soxla actuellement?
Waaw, waaw, waaw.
Actuellement loo gën a soxla?
Moom jërëjëf, toll ni moom wax dëgg Yàlla baax na moom, jaar na yoon. Wax dëgg Yàlla affaire baax na yoon, baax dëgg.
Soo amee mbàjj dina baax.
Waaw, ba jógi sax bu baax.
Gën a diis bii.
Fi toll nii.
Est-ce que reer nga?
Waaw, reer naa ba suur.
Loo reere?
Ah, reer naa ba suur. Ma xool reer naa. Côté bii laa rek, côté restaurant bi, côté fii. Waaw, waaw, côté yooyu laa.
Ma bàyyi gos gars yi solal ko.
Dee lool mbiru Yàlla la. Dangay nekk si gàlle sa xel mi dem ñu jéppi la. Duñ la jox nga lekk, duñ la jox nga naan, duñu xool nega negam rek nga yaay. No duñ ko jéem sax, no dunduñu ko jéem sax, ah. Yàlla rek xam li muy dogal si jaamam. Bu ñii di gas ñii di suul, Yàlla jay seen xam-xam. Tey la nañ sa life, yàq nañ ko joobam. Liggéey di sànni.
Jërëjëf, jërëjëf.
Papa, kontaan nga?
Kontaan nañ bu baax a baax a baax.
Ah.
Bëgg nañ lool.
Yére bi diis bi baax na ci.
Waaw, yére ci baax na ci moom. Wax dëgg Yàlla.
Alhamdulilah, kon nag
baax na, waaw.
Ñaanal Yàlla suñu borom.
Waaw, waaw, defal lu ñaan bu baax la. Bismillah Rahmaan rahim. Yàlla sotti jàmm rek bi jaay nabi Mustafa alayhi salaatu wasalaam.
Amiin.
Ci mbalit lay dëkke di
Suma sañoon yaay booy ne lee duma dal ndax sàkkuwuma ko, waaye buur Yàllaay tege nattu ni moo ma ko teg, li ma waar mooy ma nangu. Suma sañoon yaay booy dund yaay teral la yaag suma baay, waaye buur Yàlla ma teg nattu, na ngeen ko ko nangul, moo xam lum ci nam.
Maa sant Jaw, maa sant Jaw ndey. Ma sant Jaw ndey. Maa sant Jaw ndey. Maa sant la baay yaag ñaari fukk nañu tey. Sant Jaw ndey koy. Maa sant Jaw ndey yaag malien yi. Nuyuwuma la. Nuyuwuma la. Sax ma yow nuyante. Maa ñëppoon sa ndey man. Maa ñëppoon sa ndey. Maa duul. Waay kii amee na waay. Du liggéey dara. Toujours mu ñëw.
Gana itewoo ñii ku leen mën a seetaan itewoo dimbali ko yaa ko tane xool ci tawat bi mu amee. Doomu Adama la du mala nga la de ko bàyyi xel de ko dal ku mu dalul mbaa bokko ku mu dal bul ko xatal de ko yaatal nga la bul ko bundu xatal feebaru xel ak ni mu mel kon nga la fexel bokkoo ci tasel nang ko yéene jàmm bul ko fexel ñi jamono moo leen jàpp dem ba mujj jaxase seeni xel ñu summi seeni yére sànni seeni dàll samp seeni xel kon nañu am xel bàyyi xel ñi amee feebaru xel ndax ñoo fi seeni mbokk bu leen kenn beddi ñi si kër yi ñi nga romb ci mbedd yi waruñu raf la lekk raf la mbokk raf la fu nu nekk na too di kerkeraanu awliyaahi ku ko weddi laaj ko xayrul anbiyaahi.
Lan la yund ci yat yi ak lan koy doyee?
Waaw, ñi xamul ñooy jàpp ni ngànnaay la, waaye déedéet, da mi lii nii dafay dem jaaru ci.
Kon matt lay wuti woon.
Dafa wuti woon ay bant pour ak fu muy dallu bu yeggee dina xam ni ñuy def ba taal ko comme ça mu mën a séndal boppam. Boo xoolee lii xam ne léeg-léeg sax su ko taalee fenn ba bët set jot buy dem da koy gàddu yóbbaale ba fu ko guddi fekkaat mu toogaat. Ana yeneen ni mu yoroon du bii rek, mu ngi nii. Lii boo ko xoolee xam ne matt la, bu yeggee day teg rek jaaru. Kon lii day wone ni Baye Mouhamadou Fadal li ñuy tawat tawat lépp lu doomu aadama di sentir, moo xam muy métit, moo xam muy tàngoor, moo xam muy seddaay, dañ koy sentir ñoom.
Parce que gàdd même bu reerul, bu lekkul, naanul, waaye gàddu na bant yi nga xam du ko jënd, da koy for rek dem fenn teg taal.
Yéen ñiy suivre à travers Dakar Buzz, yéen ñiy suivre yi nga xam ne moom mooy association And Taxawu Ñu Wéradi, li ma bëgg ngeen jàppale ci Pape Niang, li ci jiitu mooy ci ay mbàjj, ay mbàjj, ndax xam nga ni kii di wuti ay matt pour jaaru, bu amoon mbàjj bu diis dana ko dimbali. Waaye nag li ma naan xale gu dajul suuf. Kon képp kuy bàyyi xel Dakar Buzz social, di bàyyi xel association And Taxawu Ñu Wéradi, kaay nga jàppale Pape Niang ci ay mbàjj ak leneen lu dul mbàjj. Grand, noo def?
Tumurange ak lorange mooy nga nekk fi dof. Maa ngi nii torox laa mujj def, rafle ay mbokk. Ci mbedd mi lay nekk, ci ceeb yi forox yi lay lekk, du tubéy du yére, sama ay cër fu ne lañ koy yëree. May dund lu tar, di sooxaaleeg yeneen xeetu feebar yu ngeen bàyyiwul xel, ndax kenn toppatoo wu ma ba may saytu. Mënumaa yóbbu sama bopp hôpital, gisatuma samay mbokk. Bërëb bi may nekk kenn du fa aw, ndax dañ may daw. Su ma duggee seen biir di ñaan lekk, dañ may dàq di ma jànni, mel ni dañ maa jëppi ba suñ may may lekk dañ ma koy sànni. May dund lu doy waar, wéet ci sama bopp, man dongu kot. Lekk-lekk mu tar lool ba duma gis lekk, waxuma la ak naan. Muy taw mbaa muy sedd, ci mbedd mi laay fanaan. Li ma dal du ay caaxaan, Yàllaa ma ko teg, dama koy nangu, ndax moom rek moo xam li mu ci namm. Defuma Yàlla li tax mu teg ma tawatu wére di xel. Yéen ñi mu dalul, defaloo leen ko li tax mu teggil leen ko. Feebaru xel du ay caaxaan, bàyyi leen ci xel, bàyyi leen ci xel. Su ma sañoon yaay booy ne lee duma dal, ndax sàkkuwuma ko, waaye buur Yàllaay tege nattu ni moo ma ko teg, li ma waar mooy ma nangu. Su ma sañoon yaay booy dund yaay teral la yaag suma baay, waaye buur Yàlla ma teg nattu. Na ngeen ko ko nangul, moo xam lu ci namm.
Ok, bàyyi leen xel malade mental yi, ay nit lañ comme yéen. Bu leen musa def lu ñaaw. Ku ci sa rak ba say mag nga jàpp ko comme sa bopp. Yeah. Ok, xajatuma gàlle koñ ma gën ñu daw ma, daw ma samay xalaat yi démb dëkke di ma raw man. Àdduna ngi nii, coono ak tolof tolof rekk la. Ni ñii di juddu, ñii di dee, lool mbiru Yàlla la. Dangay nekk ci gàlle, sa xel mi dem ñu jéppi la. Duñ la jox nga lekk, duñ la jox nga naan, duñu xool nega negam rekk nga yaay. No duñ ko jéem sax, no dunduñu ko jéem sax. Ah, Yàlla rekk xam li muy dogal ci jaamam. Bu ñii di gas, ñii di suul, Yàlla jay seen xam-xam. Tey la nañ sa life, yàqal nañ ko joobam. Liggéey di sànni ci mbalit lay dëkke di
Suma sañoon yaay booy ne lee duma dal, ndax sàkkuwuma ko, waaye buur Yàllaay tege nattu ni moo ma ko teg, li ma waar mooy ma nangu. Suma sañoon yaay booy dund yaay teral la yaag suma baay, waaye buur Yàlla ma teg nattu. Na ngeen ko ko nangul, moo xam lum ci namm.
Ndimbal ak yërmande bokk la gën a itewoo. Ñii ku leen mën a seetaani tewoo. Dimbali ko yaa ko tane, xool ci tawat bi mu amee. Doomu Adama la, du mala nga la de ko bàyyi xel. Di ko dal ku mu dalul mbaa bokko ku mu dal. Bul ko xatal, de ko yaatal nga la, bul ko bundu xatal. Feebaru xel ak ni mu mel, kon nga la fexel. Bokkoo ci tasel, nang ko yéene jàmm, bul ko fexel. Ñi jamono moo leen.
Actuellement ñu ngi fii ci croisement Cambérène, mais sunu njortalu wax liñ doon jooy dafa mel ni loolu la ñu fekk fii. Mooy kii nga xam ne tey mi ngi sàngoo carton, jiital saako. Mu mel ni kon liñ doon jooy laataa ñuy sori, suñu borom wan nañ ko.
Mooy li effectivement mooy li ñu doon wax sànq rek. Xam naa ni mbàjj moom, wax dëgg Yàlla, bokk na ci, parce que suñu kii nga xamante ni tey ñàkk lum sàngoo tax mu jël ay carton, mais doyul de. Gis nga saako yi ngir protéger tànk yi, te ku saako ceeb yi ku ne xam na ni ngelaw da ciy dugg. Kon kii ku ko fekkoon mu tëdd nii rek, nga muur ko ak mbàjj dem, bu yeewoo lem ba mu jekk teg. Xoolal kii sàngoo na darab, waaye boobu ba tey mi ngi lox parce que darab bi moo oyof. Moo tax gis nga jaamu Yàlla yi, wallahi dañoo war a gën a bàyyi xel malade mental yi ci mbedd mi, Cheikh Mouhamadou Fadal, ci jamono bi surtout. Wallahi Parce que Yàlla rek mooy teg jaam nattu. Kenn bëggul nekk ci mbedd mi. Ku sañoon heure bii yaa ngi fatu sa néeg, yor sa njaboot, taal sa ànd, sangoo sa mbàjji. Waaye nag léeg-léeg may faral di dégg ngay wax kàddu bu am solo, mooy ku Yàlla jox fukk dalaa.
Séddale loo.
Kon li nga xamante ni moom lañ Yàlla dénk tey, am na koo xam ne bu tijjee armoire am, wallahi nazim, fukki mbaaja ngi mu teg la yoo xam ne doywu ko dara. Te bu fi bàyyee ko woon dañ koy jël rek saraxe ko.
Te ndéem ki tëdd ci néegi sàngoo mu ne lii wax maa ki tëdd ci mbedd.
Wallahi Mamadou Fadal, ñun ñi ku ne dalay dal. Am na si ñoo xam ne sax ci jamono bi tàmbali nañ di tegale ñaari mbaaj parce que sedd bi day pénétrer ba ci biir néegi. Xoolal fii ni mu afee. Yow rek sol nga yére bu diis, ma sol yére bu diis, ñi sol yére yu diis.
Te teewul ñu ngi koy yëg.
Mais xoolal dañ koy yëg. Kon nag ñoo ngi lancé message di woo ñëpp rek ay mbàjj te Yàlla rek tax. Yére yu diis aussi lu ci waay am rek jàpp ci te jëm Yàlla rek tax.
Jërëjëf. Kon yéen a ko gisandoo ak Pape Niass social ak Dakar Buzz. Li wér te wóor mooy képp ku jàppale Pape Niass ci liggéey bi, maa ngi ñaan loo tàmbale Yàlla na ko suñu borom yeggale. Kay leen jàppale Pape Niass ci liggéey bi, ñu dem seeti beneen jaamu Yàlla.
Yu mbaadu li ngay bàkkoo sa waaji sa waaje yow, yu mbaadu li ngay tiitaroo. Nga gis waa jeeg la mu yor yow, ki ñaan daa di lay dab, nga yóbbu ko ci sëriñ tariyaax be mu tàggale kook sagoom. Lëg waaja romb laa yow, lamboo ay sagaram, nga xool ko ba seppali ko yow, nga foog ni yaa am ndam. Lëg waaja rombaat la, añu sëf ko cib jaat, nga xool ko ba seppali ko yow, nga foog ni yaa am ndam. Fekk defoo ko, yow defoo ko ko, Yàlla nga ko digaleel. Ay, du ndam. Ki def jëf jee ak ki wax jëf jee ak ki jiite jëf jee xam nañ ni àdduna jaru ko. Ki def jëf jee ak ki wax jëf jee ak ki jiite jëf jee xam nañ ni àdduna jaru ko.
Ni ci baaraam bi. Mais mention spéciale waa Dakar Buzz social.
Mais moom pourtant bëgg na ko dimbali. Gis nga mi ngi ànd ak ñun ci liggéey bi.
Wallahi wallahi wallahi, Baye Mamadou Fadal, moo tax lii daal ngeen def tey moom nekk na lu ama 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 am solo. Parce que yow mi rek yaa ngi nii jóge loo nga voyage, waaye biñ la nee malade mental rek da ngaa bàyyi lépp ñëw ànd ak ñun sur le terrain.
Loolu moo ñu war loolu suñu liggéey la, ci la nu bokk.
Wallahi wallahi, gis nga ko moom, xam nga kii bëggoon naa taqali koog lii.
Mais ba doo fi bàyyi jaaro yi parce que kii ah soo ko bàyyi da koy solaat.
Déedéet, déedéet, dañ koy yóbbu. Soo ko bàyyi da koy solaat. Léegi nag li lay won ne bëgg naa taqali koog jaaro yi, dafa amuloon ku ko ne dindi ko parce que xamul li ci nekk. Mais gis nga kan moo koy dindi fi mu toll nii.
Moom koy dindi boppam.
Te gis nga dindi bi nu mu commencé metti ci moom.
Waaw.
Kon lii mooy wane ne dafa bari, dafa bari.
Te jaaro yi dafa bari.
Ñoom li toog ci ñoom lu mu leen def loo rek loolu la ñuy def.
Bàyyi soor tooyal ko loxo bi ndax jaaro bi neex
Loxo bi ana bidon ndox bi? Papa, indi nii loxo bi tuuti ma tooyalaatal la ko.
Ab sëriñ war naa xàmmee safa ak wiitar, sëriñ war te yaakaar tasab ak wesar. Bur Yàllaa ngi fu ne, ànduma ci loolu, lépp a bokk maase ne fa Yàlla. Ilaay
Dama ko bëgg a sigil pour lim takk nii, parce que takkaay yi dafa bari. Waaw, xam na da nga koy teg nii, kenn du ko laal.
Waaw, waaw, sama rajo la quoi.
Waa, dindi léegi, dindi lii. Takkaay dafa bari, papa. Waaw, maanaam li mu takk nii aussi dafa bari, dafa bari trop. Dañuy fexe def tout ba mu wàññi ci yu baree bari. Dëgg Yàlla, parce que lii moom, dëgg Yàlla, dundin bu méttee méttee métti la. Te du nangu ñu dagg ko. Ma daggal la yenn yi. Ah, papa.
Ko dagg croix.
Ini ma xoolal la, ini ma xoolal la fi ñu koy dindi. Xaaral, bàyyi ma xoolal la benn par benn. Duñ ko dagg, bàyyi ma xoolal la benn par benn ñu dindi ko, dégg nga? Benn, waa, xaar, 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 déedéet, bul gaañ sa bopp, ndànk rek, ndànk, ñun yàkkamte wuñ, dégg nga? Bàyyi, bàyyi, bàyyi ma dindi la ko ndànk ndànk. Xaaral, yow doo ko gis, bàyyi, man maa koy gis, bàyyi. Ndeysaan, mag la waaye mag mu am mu njaxlaf la. Bàyyil ma dindi la ko, bàyyil, xoolal, xaaral ma woon la, dafa fasu, bàyyil ma dindi la fas bi, dafa fasu. Waaw, yow doo ko mën a gis, man maa la koy gën a mën a gis. Waaw. Gis nga boobu mi ngi dañ, mais fi nga ko jaarale moo baaxul. Bàyyil ma jaarale la ko fii la war a jaar. Waaw, gis nga, xaaral, buñ ko dindee ndànk rek lépp day dañ, dégg nga? Incha Allah, lépp ndànk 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 ndànk, bul gaañ sa bopp. Waa kay, voilà. Waaw, léegi boobu. Xaaral balaa jaxasoo waat, xaaral, dafa am yeneen yum jaxasool. Xaar, xaaral. Kii de du ñàkk yu ma ci dagg. Wala beneen bii moo ko téye, beneen bii.
Sowru, mbaa xam nga li mu takk ci loxo bi tam noonu la bare.
Wallaahi, moo tax yëpp lañ bëgg a profité, fexe ba dina ko xoolal, gis nga.
Suñ paree de, après jox ko mu denc ko parce que.
Waaw.
Xam nga.
Croix yi moom mën nañ ko bàyyi ak moom.
Croix yi nañ ko bàyyi ak moom.
Waaw, mais yi ci des dañuy fexe mu sori ak moom.
Waaw, lépp luy croix daal.
Voilà.
Nañ ko bàyyi ak moom.
Jàpp nañ ni pas-pasam la.
Pas-pasam la, te kii kenn du laal pas-pasam. Waaye.
Bii moom dañu lañ koy màggalal, tegal la ko nii ci kaw, dégg nga? Waaw, waaw, kay,
kenn du ko laal.
Boobu moom kenn du ko laal. Waaw, bismillah.
Jëlal courant bi tam.
Waaw. Beneen bi maa ngi la koy tegal fii, dégg nga? Ok. Macha Allah. Macha Allah, moom bëgg na tàqalikoog yii. Moo tax ñoo ngi woo ñi nekk fii ci croisement Cambérène ngir ñi ñu bàyyil xel sunu baay bi, ndax moom agressiful te boo ko waxee da koy def. Voilà, naqari wala jëflanteel. Maanaam li ñoom nag lii lañ dul am, maanaam nit ñi ñoo leen dul approché pour xam li nekk ci ñoom, parce que lii bu dul awoon tournée bi ñu amal nii tey pour nit xam ne góor gi takk na yu mel ni ci loxo yeeg yooyu du yomb. Gis nga jaaro yeeg yooyu, lii nag approché malade mental rek.
Bëgg na tàqali ko.
Bëgg na tàqalikoo ak moom, wallahi bëgg na tàqalikoo ak moom, te dinañ ko waajalal suba wala ginnaaw suba ñëw fi. Bis boo xam ne dañuy ñëw pour taxaw nag wat ko, sang ko ba mu set, changer ko yére, parce que tey dañoo jóg uniquement pour solal leen yére yu diis, mais du tee kuñ ci gis mu am loo xam ne mën na ko gaañ moom, dañuy arrêté tournée bi taxaw dindil ko loolu ba noppi.
Farata lay doon.
Waaw, loolu mooy priorité bi fi mu toll nii. Te ñi takkaay yi mel nii noonu la mel ci loxo yi, mais bëgg nañoo naxtaananteeg moom ba lépp dañ. Ñoom ay nit la ñaa ne nit ñi xam ne ñii ay doomu aadama lañ. Ni ngay waxee ak nit mu lay dégg, ñoom soo waxee ak ñoom dañ lay dégg. Ñoom li ñuy bañ mooy ku leen gëdd wala ku leen yuuxu wala ku leen di jaay doole, yow loolu la ñuy bañ.
Ci société bi la ñu bokk.
Voilà, parce que loolu la société bi tàmm di dund ak ñoom. Moo tax suñ ñëwoon ni harcelé ko, day jàpp ne dañoo bëgg a dal ci ko, moom tam day défendre boppam. Day défendre boppam parce que li ñuy dund ci mbedd mi, défendre seen bopp rek moo leen ci mën a génne, parce que ñii gisuñu ndey, gisuñu baay, gisuñu mag, gisuñu rak, gisuñu kenn. Liñ mën a def rek mooy dëgërloo seen bopp.
Dan fexe tam li nga xam ne moom la takk ci loxo yi, ñun ko war na naxtaanee ba mu génni ko.
Papa, li ci loxo yi tamit dafa war a dem, dégg nga? Xool boo amee tekki kaay.
Bi ma sangoo, bi ma naan ko, bi ma def ko man saar wu may wee. Saa waa ji mbaadu li ngay bàkkoo. Bi ma sangoo, bi ma naan ko, bi ma def ko man saar wu may wee.
Bu ci nekk de moom xam na ni mu koy dindee de. Waaye soo ko fi bàyyee da koy takkaat. Suñ ko fi bàyyee da nga koy takkaat, papa. Léegi après loxo yi da nga koy bàyyi ni mu oyof, dégg nga? Loxo yi après da nga koy yii yëpp garder ko, mais après da ngay bàyyi ni loxo yi mu oyof, bu ci takkaat dara, dégg nga? Gis nga ni mu neewee loxo yi, gis nga fii, gis nga ni mu def loxo yi.
Teg ko fii après nga takkaat, teg ko fi.
Waaw, ma takk ko léegi quoi. Waaw. Déedéet, déet, bii bu ko takk léegi, bii bu ko takk léegi. Dindil bii, bii buum la, xaar ma daggal la ko, boobu dafa dagg. Buum bi, buum bi. Ous, kii des fois foog nga kii. Déedéet, déedéet, day metti, déedéet, boo ko naree di Ous tarul. Te boo ko naree kii day metti. Voilà. Léegi tekkil beneen bi. Ca lii dafa dang, papa, bu ko takkati, dégg nga. Gaan alma tanaaj. Ous, firi bàcc lay doon, ah, Ous. Firi bàcc lay doon. Amatul déglu, ah.
Bàyyi, bàyyi, bàyyi mu summi ko.
Ous, firi bàcc rek.
Waaw, bàyyi, bàyyi, bu ko dagg.
Ous, firi bàcc rek.
Bàyyi, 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 bàyyi mu summi ko.
Waa, xaaral, xaaral. Waaw kay. Am xool tànk yi ba xam amul dara. Waaw, tànk yi moom takku ci dara. Papa, des na benn desul fii dara.
Desul dara quoi. Des na benn.
Voilà, wëñ bi mënoo ko dindi, xaaral ma dagg ko. Kay. Jeex na. Léegi oyof nga.
Waaw.
Oyof nga bu baax.
Oyof naa trop quoi.
Oyof nga trop.
Waaw.
Waaw papa, bu ko takkaat, dégg nga.
Ah.
Lii baaxul day.
Baaxul.
Lii baaxul.
Waaw.
Waaw, non, waaw.
Baaxul.
Oyof nga.
Ah, oyof na quoi. Waaw.
Ba doo ko takkaat.
Doo ko takkaat quoi, jël quoi. Non.
Da lay sonal léegi nag croix yi. Lépp luy croix ñu ngi la ko dencal, mi ngi ne. Heure boo ko soxlaa mi ngi sa ginnaaw, xoolal ci sa ginnaaw fii. Gisoo ko nii.
Waaw.
Léegi yow ñu ngi la ko dencal léegi, heure boo ko soxlaa rek. Yaa ko moom, li nga ciy sàkku Yàlla na la ko suñu borom defal.
Amiin.
Noo tudd?
Man Victor laa tudd quoi. Victor Hugo laa tudd.
Victor. Victor, danoo ñëw nag tey pour jàppale la ndax xam na ne sedd bi métti na, mais yi nga takk da ko dalay sonal. Léegi mbuus mi laa bëgg a xam lu ci ne.
Rajo moo ci nekk quoi. Rajo la quoi, rajo.
Léegi papa, karaw gi tamit dafa commencé yàqu, mën nañ ko wàññi tuuti, dégg nga?
Waaw.
Waaw, léegi may.
Acca kon ñu bàyyi gars yi def seen liggéey ñoom tam.
Sawaji sawaje yow, yu mbaadu li ngay bàkkoo. Sawaji sawaje yow, yu mbaadu li ngay tiitaroo. Nga gis waa jeeg la mu yor yow, ki ñaan daa di lay dab, nga yóbbu ko ci sëriñ tariyaax be mu.
Dakar Buzz ànd ceeg ànd taxaw ñu wéradi. Booba léegi gis ngeen ñu génn ci muy journée boo xam ne ànd na noonu ci ak yéen, wàccoon sur le terrain ngir wan leen ñi nga xam ne dañoo feebaru xel te seen sago tegu leen ko. Suñu borom a ñëw ak nattoom rek mu fekk seen kaw. Kii ngay xam ne foofu la di mujjee nii nga gis ko nii mooy sunu papa muy Victor. Nga gis ni ndeysaan biñ ko fekkee ba yee ko ci anam boo xam ne mi ngi tëddoon di lox di liw ci anam bu metti, waxuma dara mais mbaxane mi. Finalement bi ko sëwru waxtaane bu entamé ko, dem na ba nangu ba bu ci yëpp moo ko doon tekkil boppam. Tey ñu habillé ko tey ba yaakaar naa ni ku gisoon ni meloon ak di ko waa association Ànd Taxawu Ñu Wéradi def, da ngay xam ne li may wax toujours rek, jàppale association Ànd Taxawu Ñu Wéradi mooy dëgg-dëgg jàppale réew mi. Xoolal fi mu fekk suñu papa ci situation bi ak ni ñu ko soppee, te seen i dërëm ak seen ñaar dërëm rek ngeen di fexe pour mën cee jot. Tey dama bëgg a njëkkee ci Baye Sawru parce que tey jii xaakaar naa ni est-ce que sax moom dina xàmmee paa bi yeewoon ak paa bi nga xam ne moom la solalaat nii.
Waaw, wax dëgg Yàlla, diggante bi am na fi ak soppeeku bu baax a baax. Lii mooy wane ne rek doomu aadama benn ñaawul, benn tilimul, boo defar rek mu baax. Parce que déjà sanguwul sax donte ni, waaye gis nga bi mu changé ay yére rek, tey boo ñu fekkoon ñun ñëpp ñu taxaw, doo ñu mën a génneel kan moo ci malade mental bi. Lii rek moo ci ëppoon solo. Sànq rek bàyyi mu Farel dañ doon jàmbat ay kawas. Am góor Yàlla bu jaayante dàll. Nga gis ne dàll yooyu bi mu ko indee, moom père Victor biñ ko koy solal, moom moo ko sax doon solal boppam. Loolu lan lay wone? Kon moom ndekete yàggoon naa bëgg ay dàll.
Waaye ndax jaamu Yàlla mës na koo may dàll? Déedéet. Kon de jàpp naa ne Victor mi solal boppam dàll, suba fii naaj bi day tàng te ci côté tali la nekk, dina mën a doxal boppam ay soxlaam. Lii aussi dafa bokk ci liggéeyu association Ànd Taxawu Ñu Wéradi te Yàlla rek tax.
Victor, papa, maa ngi lay nuyu.
Yaa ngi may nuyu.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi jàmm kay.
Tey biñ la fekkee, ñu ngi la fekk nga liw tëdd sangu bokkatu amoo soxloo sangoo. Tey jaamu Yàlla yu baax yi ànd ak ñoom ngir jaxaw la, jàppale la, jàppale ko wéyjur ba soppil la yére yi tey solo lay daal. Tey lan nga leen di ñaanal?
Lu ma leen di ñaanal kay moom, maa ngi ne taxaw ne rek di leen déglu quoi, laa leen di ñaanal nii rek quoi, laa leen di ñaanal.
Ndeysaan. Kontaan nga?
Kontaan naa trop.
Papa, fan nga dëkk?
Ah?
Fan nga dëkk?
Man Grand Yoff laa dëkk quoi.
Fan ci Grand Yoff?
Léona Grand Yoff. Waaw, laa dëkk.
Depuis kañ yaa ngi fii ci croisement Cambérène?
Fii nii. Waaw, ba léegi ba man fii nii.
Kan nga xam ci say mbokk?
Fële laa dëkk, fële laa dëkk te fële suñu mbokk ne la Guédiawaye ne la.
Mais papa, est-ce que bëgg ngaa jóge ci mbedd mi pour dellu ci biir kër?
Ah?
Bëgg ngaa jóge ci mbedd mi pour dellu ci biir kër?
Waaw.
Soo ko amee jël.
Su ma ko amee, waaw.
Ah, soo amee, su fekkente ne gis nañ kenn ci sa ay mbokk koo xam ne nangu na laa jël yóbbu la ci biir këram ngir jëlee la ci tëraayu mbedd bi, ndax non seulement sedd bi, insécurité bi, mais mag nga fi mu toll nii, da ngaa war a jege ji njaboot gi, ndax soo amee loolu di nga ko jël?
Dinaa ko jël kay.
Aïcha, kon nag mi ngi noonu, moom de wax dëgg Yàlla bëgg naa jóge ci mbedd mi. Kon nag yéen ñi nga xamante ni yéen a xam Victor wala ku ko xàmmee wala ku xam ay mbokkam te jëmmi Yàlla rek tax, mbokki boppam yi nañu jaayante ak Yàlla, xam ne seen mbokk bii ci mbedd bi bëgg na jóge ci mbedd bi, waaye daa xamul su fi jógee fan la jëm. Kon ana kan ci ay mbokkam mooy taxaw ni ko soo fi jógee sama kër nga jëm, jël ko fat ko ci sa kër te jëm Yàlla rek tax, ngir noppal ko ci coono yi, noppal ko ci tëraayu mbedd mi, waaye noppal ko ci dundun bi metti bi nga xamante ni moom moo ngi koy dund, moom sunu baay bi. Kon nag association Ànd Taxawu Ñu Wéradi di ànd nañu ak Dakar Buzz ñëw fii def li nga xamante ni mooy premier pas. Kon nag li ci des mooy mbokk gi te jëm Yàlla rek tax. Vidéo bi mënta def 24 heures te nit ku xam Victor mbaa mu xam ay mbokkam gisu ko, déedéet. Kon nag ñoo ngi leen di xaar, képp koo xamante ne am nga ci ay leeral na nga woote ci numéro boobu ci bande écran bi te jëm Yàlla rek tax.
Rendez-vous fan lañ jëm nag?
Waaw, continuer rek toppaat mbedd yi, ku ñu dab rek, ku ci Yàlla boole rek, bu ñu yemee ci yow rek taxawu la te jëm Yàlla rek tax.
Kon liggéey jaamu Yàlla la. Victor, jërëjëf, kontaan nañu.
Ayca.
Kontaan nañu trop quoi. Waaw, kontaan naa.
Gën a kontaan.
Ci dawal ga tëdd. Léegi nag Baye Sawar bëggoon naa la bagage yi nga xam ne moom la soloon ci tànk yi ak yi ngeen mën koo aménager parce que ci loolu da ko jóg ak.
Waaw.
Waaw kay, loolu.
Récupéré nañ ci yenn yi nga xamante ni jàpp nañ ni bon, te aussi moom daf ci am ñoo xam ne ay nitu parole lañ, comme nee na du ko solaat, jàpp nañ ni même buñ ko fi bàyyi woon sax du ko solaat, ndax ki ko dindil boppam du ko ci defaat.
Papa, ba doo ko solaat?
Ah.
Ba doo solaat affaire yi?
Du ma solaat affaire yi.
Waaw kay, kon ñan jàpp.
Defal la jàmm.
Amiin.
Merci beaucoup, père.
Merci.
Ok.
Nga gis waa jeeg la mu yor yow, ki ñaan daa di lay dab, nga yóbbu ko ci sëriñ tariyaax be mu tàggale kook sagoom. Lëg waaja romb laa yow, lamboo ay sagaram, nga xool ko ba seppali ko yow, nga foog ni yaa am ndam. Lëg waaja rombaat la, añu sëf ko cib jaat, nga xool ko ba seppali ko yow, nga foog ni yaa am ndam. Fekk defoo ko, yow defoo ko ko, Yàlla nga ko digaleel. Ay, du ndam. Ki def jëf jee ak ki wax jëf jee ak ki jiite jëf.
Li nga wax, li nga wax dëgg la. Lii Munul deñ, pour mu deñ il faut ñu dagg ko.
Non, bu ko téyee nii because yow mun ngaa ñëw leneen yoo xamante ne man def ma ko suma yaram. Soo ko defee nii nga maa disturb.
Xam naa waaw. Momadou Fadal moom Moom li mu wax dëgg la.
bàyyil nii rek. Waaw.
Gis nga waa xaaral xaaral, comprendre naa jaaro bi.
Man def naa lii.
Xëcc mënu ko di, nee na jéem na ko xëcc dindi ko ba son, mais gis nga jaaro bi dafa bloqué léegi, gis nga du deñ.
Di ko wone ku nekk loolu baaxul.
Waa xaaral rek, du deñ, comprendre. Léegi nag ñun comme bokk na ci suñu liggéey lii, dañ koy may xëy boo xam ne dañuy ñëw indi suñu mël ak matériel ak yëpp, dindi ko yëpp te du gaañu fenn, incha Allah, waaw.
Man bii man dinaa ko faj suma bopp. Man su nekkee li jéem rek, su ma amee xaalis.
Léegi karo gi mën nañ ko wàññi.
am naa Matériel yi mun naa ko dog easy easy ba jeex na te du ma gaañ.
Waa léegi karo gi mën nañ ko wàññi.
Non, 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 boy, man nekkuma si yooyu, boy. Bu ma isi problème, boy, man yéen mag ngeen, boy, bu ma dee isi fitna boo xamante ne boo ma dugal si.
Xam nañ ni àdduna jaru ko. Ki def jëf jee ak ki wax jëf jee ak ki jiite jëf jee, xam nañ ni àdduna jaru ko. Ab sëriñ war naa xàmmee safa ak wiitar, sëriñ war te yaakaar tasab ak wesar. Bur Yàllaa ngi fu ne, ànduma ci loolu, lépp a bokk maase ne fa Yàlla. Bilaay sabab maam Yaasin Saaxo.
Demal, demal, na wax, na wax.
Billaay yëre yaa ngi nii.
Waxuma la lii lii.
Non, yëre yaa ngi
Waxuma la lii, xam nga, waxuma la lii. Xoolal sama gisoo ni ma mel.
Non, tubéy.
Waaw, gisoo ma mel xanaa.
Ak yëre bu sedd.
Waxuma la loolu. Man gisoo ni ma mel, ni ma mel xanaa.
Gis naa.
Waaw, yow itam dafa am lu may liggéey fee, bay bay dafa am may liggéey.
Liggéey gën a baax rek ndax boo solee tubéy.
Waxuma la loolu, dafa am may liggéey laa wax, laa wax.
Xam naa loolu.
Waxuma la lii laa wax, dafa am may liggéey laa wax nii. Wa déedéet, xanaa gisoo ni ma bi xanaa gisoo ni ma mel xanaa. Waxuma la loolu, waxuma la loolu laa wax.
Ay yére yu baax
Ma ne suma gars yaa ngi xoolal, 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 suma fii laa jógee ci suma gars yi. Xoolal suma gars yi, gisoo ni ma mel xanaa. Waaye waxuma la loolu, gisoo ni ma mel xanaa. Waxuma la lii waaye itam.
Baal ma ci gaa yi.
Dund lu tar di sooxaaleeg yeneen xeetu feebar yu ngeen bàyyiwul xel, ndax kenn toppatoo wu ma ba may saytu. Mënumaa yóbbu sama bopp hôpital, gisatuma samay mbokk. Bërëb bi may nekk kenn du fa aw, ndax dañ may daw. Su ma duggee seen biir di ñaan lekk, dañ may dàkk di ma jànni.
Voilà, dama jël 100.
Non, kii te bu ko wane, bu ko Pilincu bi laa wax, pilincu bu ko jël, pilincu bi de.
100, 100.
Père, lii baax na de, ah. Ah, sedd na de.
Kat kon sama waa ji jël waan ko jaan ba bu ma bay bay si bu xam bay so bay bay ma ko bay du
Indi naa ko.
Kan ala sama waa ji sax, sama waa ji moom jël waan bi rek. Kan ala waan kan ala bi ko bay ko ba ma lekk. Yaa ngi dégg, amul dara, amul dara. Sama gars yi ñu nga fee am su ma lekkee waan bi rek mu ko kan xanaa sama waa ji moom, sama waa ji kan xanaa sama waa ji mu ngi jël waan bi rek. Kan xanaa ko kan xanaa Kan xanaa xool sama waa ji, sama waa ji la fen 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 waan bi.
Daa mel ni fii fa la wàccee. Ci suba laa ko romb fële mu tëdd sol dara.
Moom dafa ko jaay waan bi rek bu la fen.
Tubéy ji de rafet na moom.
Fen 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 bay
Sumil ko ci sax muur ko, muur ko.
Bay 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 dama yëmal.
Yére bi dañuy changé yére bi. Waa xaaral, su changé rek.
So andil nga ko jiit laay. Ah.
Dafa tilim, dafa tilim.
Andil nga ko jiit laay so. Waaw, aja aja, sol be, sol be.
Amul dara, amul dara, comme maa ngi Cheikh Keita mu nga leen amul rek yaa ko jël fay Cheikh Keita amul dara Cheikh Keita soos ñoom Soos Ndiaye yëpp nga yaa ko jël fay ñoom Soos Ndiaye, ñoom Soos Ndiaye mu ngi fay, ñoom Cheikh Keita yaa ngi fay loolu yëpp bu loolu Soos Ndiaye mu ngi foofu, Soos Ndiaye yooyu yëpp ñoom Soos Ndiaye yëpp ñu ngi foofu soo boo yàq waan bopp moom ma gisuma kon ana dem ko mo ma fi nak fa duma ko amul.
Xaaral ba mu soxla.
Wallaay bi ne leen ay tondeuse.
Ndànk.
Waaw, ay tondeuse Ahmed, waxal ci loolu Ahmed.
Ay tondeuse yoo xam Rechargeable la yoo xam
Ma teel la lii.
Waaw, xaaral xaaral.
Yooyu la ñu bëgg.
Père, lii baax na ci de ah.
Ay lancette, ay rasoir.
Waaw.
Sedd na de.
Ay ciseaux yu baax.
Sedd na.
Ay bali capuchon.
Sedd baa ngi wàññeeku.
Waaw.
Ah wax Kay lii lañ la doon doyee, léegi des na.
Aja bismillah. Zo mu toog.
Ci des.
Tëjal ko bi ci kaw. Léegi sañoo teg sax. Waaw, non, da koy teg. Yiw rek nga taxoon mu sol ko.
Wallaay sànni na ko.
Teg ci biir.
Waaw.
Ana Sosa Ndiaye.
Bañu ñu yére yi ñu leen di jox, waaye dañoo gisul ku leen di dimbali. Li ñuy sol day dem ba maxe ci seen kaw.
Ay yére daal, ay dàll, ay kawas.
Sóora jiitalal ko.
Lépp lu waay am. Na leen ci jàppale te jëm Yàlla tax. Kay fi mu toll nii
Lépp loo bëgg ci Fadel.
Moom dafa yëkkati.
Ma ne ko ci lépp loo bëgg fi mu toll nii mi ngi la koy defal. Daa mel ni jubóo ngeen.
Daa mel ni jubóo nañ daa mel.
Non, jubóo nañ moom loo jubóo.
Waa yeneen training yi solal leen ko ko. Wala du ko jot.
Nañu kenn indi waaw.
Wala training yi ngeen may ko kee, training yi may leen ko Gambien.
Baax na ci kii de paa.
Ah, baax na ci kii, kon indi leen training yi jox
ko. Na toog.
Aja toogal ñu wàññi
Jëlal sër bi nga lal ko ci kaw yére bi.
Toogal toogal mu wàññi la.
Maam Cheikh Rafal ndànk.
Daa kontaan.
Non, saa waay kay déggoo moog sóora fi mu toll nii moom.
Daa mel ni dàll yi ñaari gos la de wala ñaari droite.
Comme mburoog soow. Ñaari gos la.
Ndeysaan kontaan na de, fi mu toll nii bañatul dara.
Non, moog sóora fi mu toll nii jubóo nañ.
Wallaay ndeysaan, ak ñoo soxla ndimbal. Ak ñoo soxla ndimbal. Wallaay. Ak ñoo soxla ndimbal waaye kase wu ko de.
Non, garaaw.
Aja andi solal.
Nga jël amul dara sax, yaa tegal Cheikh Keita, yaa jël Cheikh Keita kan xanaa moom Cheikh Keita moom Cheikh bay ko kon xanaa fa amul dara yow xanaa booy Ibrahima so solo nan fula solo ko ma ba yaa jël xwan bi da nga jël xwan bi pour jël comédie la ay comédie del comédie ma ba yaa jël comédie bi kon xanaa dum jël comédie maa ngi ni comédie.
Ah, yéen ñi kay ñi bëgg a participer, participer leen rek, xam ngeen ni lii jaamu Yàlla la. Fii loo leen fi yónnee dañuy dem jënd ay balu capuchon, parce que nit ñi léeg-léeg dañuy may ay yére, mais yére yi ñuy may daanaka du compatible ak yi nga xamante ni moom la malade yi soxla.
Waay saa waay xoolal mooy bàyyi ma yóbbu fii, bàyyi ma yóbbu Bàyyi ma yóbbu fii moo gën a baax.
Non, solo solo.
Ah, nee na daal yee gën a baax.
Yii dafa tuuti, dafa
Moo gën a baax, moo gën a baax.
Daa xat quoi.
Waaw, bi moo gën a baax waay.
Am solo.
Pape Niang summi na ay dàllam jox ko, ma ngay summi kawas ya boole ca. Pape Niang social summi na ay dàllam jox ko ki nga xam ne moom mooy ki nga xam ne moo am feebaru xel, parce que dàll yi ñu ko utaloon du ko xaw a xat. Pape Niang summi ay dàllam, summi ay kawasam jox ko ko. Kon nag ku lebal Yàlla, Yàlla fay la. Pape Niang lebal na Yàlla. Ana ban jaamu Yàlla mooy fekk Pape Niang taxaw ko ci liggéey bi, ndax dafa summi ay dàllam ak ay kawasam jox ko jaamu Yàlla bi.
Day bu lemoo ci biir day métti tànk. Ah, yi ne moom jot na ko. Waaw.
Yi baax na.
Yi baax na.
Non, bii la, bii la, bii la. Bii la, bii la. Bii mu ngi nii, mu ngi.
Andi ma sol. Ba ma amaat ay daal.
Waaw, sa jaa sol na daal yooyu.
Waaw.
Wallaay.
Ok, liggéey.
Yii baax na.
Waaw, baax na. Waaw, mu baax na, baax na, waaw, baax na. Waaw, bu baax la, baax na, waaw.
Nee na baax na de.
Liggéey la, waaw, xoolal. Waaw, waaw, baax na. Xoolal, waaw, xoolal fii. Saa waay, xoolal fii, xoolal, xoolal fii, suma gars yi di liggéey fii. Suma gars yi dañuy affaire topp la ñu.
Sa gars yi, ah?
Waaw, wéy leen, wéy leen. Waaw, xoolal fii.
Saa waay dafa ñuy reetaan. Nee na moom la ñuy liggéeyal.
Waaw, waaye dara na ko bopp.
Boo paree fii foo jëm?
Waaw, affaire yi, may yóbbaale lii, ah.
Déedéet, déedéet.
Non, non, bu ko yóbbaale.
Ma bàyyi ko fi. Waaw. Ah, ma bàyyi ko fi. Waaw.
Boo rombee soirée bul jàdd de. Bokkoo ci.
Boo paree foo jëm?
Baax na. Waaw, maa ngi dem fële ci
Mais nag sañse nga de.
Ci ron muus mi.
Aca kon yoon baa ngoog.
Waaw, ci muus ma la jëm. Waaw, ci muus ma, ron muus. Ma dem, ah. Waaw.
Waaw, demal, waaw. Kontaan na. Kontaan taxaw. Ajo père.
Père kontaan na.
Ah, du malade, du malade, bàyyi ko.
Mel ni dañ maa jëppi ba suñ may may lekk dañ ma koy sànni. May dund lu doy waar, wéet ci sama bopp, man dongu kot. Lekk-lekk mu tar lool ba duma gis lekk, waxuma la ak naan. Muy taw mbaa muy sedd, ci mbedd mi laay fanaan. Li ma dal du ay caaxaan, Yàllaa ma ko.
Gis nga, mënul dara, Youssou la. Gis nga woon ni muy loxe. Dugal, dugal, dugal. Eh, Youssou.
Da ngaa liw.
Trop. Ndeysaan.
Sedd kay. Non, non, yaa ngi lox de, Youssou. Ah. Daa sedd. Indil nañ la ay yére yu diis, dégg nga? Waaw, pour nga sol ko, dégg nga? Moom nag ndeysaan fii rek lay nekk, Yàlla da koo boole. Malade mental la. Mais handicapé la aussi. Mu defal boppam dara. Situation bi xam nga fii tey.
Ah? Dafa sedd. Sedd na de.
Sedd trop kay.
Youssou, ñaata at nga nekk ci mbedd mi?
Ah?
Ñaata at yaa ngi ci mbedd mi?
Amul fu nekk nii.
Fi ngeen ko gis mu toog, naaj bu tàng beeg, 24 heures sur 24 fii lay toog, moom Youssou. Naaj beeg lépp, ni ngeen koy gisee nii, munul dox, handicapé la, munul wax, ni ngeen koy gisee nii, munul defal boppam daanaka lu bari. Lan la mën mooy bu soxlaa boppam dafay raam ba ci suufu passerelle bële, foofu la néegam, foofu la def li nga xamante ni fa lay defee aajo doomu aadama yëpp. Aja, loo ci mën a dolli rek?
Teg dama koy nangu, ndax moom rek moo xam li mu ci namm. Defuma Yàlla li tax mu teg ma tawatu wére di xel. Yéen ñi mu dalul, defaloo leen ko li tax mu teggil leen ko. Feebaru xel du ay caaxaan, bàyyi leen ci xel. Bàyyi leen ci xel.
Waaw, am nañ ay relation ak Youssou. Buñ ko xamee léegi, am nañ ay relation ak Youssou. Buñ ko xamee léegi daanaka ëpp na 6 at. Fadel, malade yi nga xamante ni ñoom la ñuy dem ci ñoom, moom mii bokk na ci ñi ci gën a metti dund. Ndax ñeneen ñi sax mën nañoo dox ba am fu ñu yóbbu seen bopp, mais moom Youssou mënul dox, mënul wax, dafay lox, boole koog sedd bii nii, naaj bu tàng bi. Ñi nga xamante ne ñoo dëkk alentour bi ñëpp xam nañ ni Youssou fii ñu ko fekk, muy taw, muy naaj, muy guddi, muy bëccëg, fii rek la am. Amul feneen fu dul fii moom Youssou.
Mais lan mooy solution bi ci Youssou?
Solution bi ci Youssou mooy jëlee ko fi. Jamono yële ci ginnaaw indiloon naa ko matelas, mais damaa indi matelas bi, lalal ko ko, jox ko benn mbàjj, ca ëllëg sa ma jaar fi fekk ñu sàcc ko. Man sama kër dafa fees, mais barki Seydina Muhammad, su doon feesul, Yàlla xam na ni dama koy jël moom mii ak malade ba nekk ci suufu pont EMG, yóbbu leen ca kërug Yàlla ga dalal leen. Ndax ñii do sonn nañ ci mbedd mi ay ati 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 at. Youssou fii rek lay nekk, fii rek lay nekk.
Mais sànq Baye Sow dafa lu am solo, comme fii la ko Yàlla xiir, Est-ce que aménager ko fii, dafa fi benn baax muy suturloo fii gënul aussi, comme amul fu mu ko def?
Aménager ko fii baax na trop, wax dëgg Yàlla. Aménager ko baax na trop, mais doom baay, fii ak zone bii, loo ko fi defal, bu subaa boo ñëwee fekk ñu yóbbu.
Waaw, dafa jege côté bi ak fa jege fàq naa.
Mi ngi noonu. Loo ko fi defal lu baax, xam nga fan lay nekk? Fële ci suufu passerelle bële. Foofu nag moom, luñ ko fa mën a defal, buñ ko fa defalee, amaana Yàlla mën na ko faa suturaal. Waaye xëj na ak wér ak yaramam ak wéram du ko may muy mën di dem, parce que guddi gi da daan raam ba fële, fa la daan fanaan. Mais léegi dematul parce que wéram, wér gu yaramam moo ko mayetul, voilà, mayetu ko muy dem. Mu nekk lu metti, mu dund ko ay at yu baree baree bari ci mbedd. Moo tax li jaam war a sante Yàlla, doom baay, bari na. Ku xool ci Youssou rek fàtte sa problème. Nañuy sant Yàlla ci li mu ñu defal, tey ñaanal ñi nga xamante ni Yàllaa leen teg nattu. Ñii waruñu leen a reetaan, ñii waruñu leen a xeeb ndax seen melokaan, ñii waruñu leen a sànni, waruñu leen a boddi. Xanaa état Sénégal nag won nañ ko lii xew ci bëccëg gi ci malade mental yi. Xanaa buñ ko wonee lii xew ci malade mental yi ci guddi gi, xanaa seen yaram dina daw, ñu jox association Taxawu Ñu Wéradi centre bu baax, ñu jële ñii ñoo war a jóge ci mbedd mi, doom baay.
Absolument, ñii ñoo war a jóge ci mbedd mi, ñu bàyyi ñu aménagé ñu fii, ñu mën ko defal ko bàyyi.
Suma sañoon yaay booy ne lee duma dal ndax sàkkuwuma ko, waaye buur Yàllaay tege nattu ni moo ma ko teg, li ma waar mooy ma nangu. Suma sañoon yaay booy dundu yaay teral la yaak suma baay, waaye buur Yàlla ma teg nattu. Na ngeen ko ko nangul, moo xam lu ci namm.
Ok, bàyyi leen xel malade mental yi, ay nit lañ comme yéen. Bu leen musa def lu ñaaw. Ku ci sa rak ba say mag nga jàpp ko comme sa bopp. Yeah. Ok. Xajatuma gàlle koñ ma gënuñu daw ma, daw ma samay xalaat yi démb dëkke di ma raw man. Àdduna ngi nii, coono ak tolof tolof rekk la. Ni ñii di juddu, ñii di dee, lool mbiru Yàlla la. Dangay nekk ci gàlle, sa xel mi dem ñu jéppi la. Duñ la jox nga lekk, duñ la jox nga naan, duñu xool nega negam rekk nga yaay. No duñ ko jéem sax, no dunduñu ko jéem sax. Ah, Yàlla rekk xam li muy dogal ci jaamam. Bu ñii di gas, ñii di suul, Yàlla jay seen xam-xam. Tey la nañ sa life, yàq nañ ko joobam. Liggéey di sànni ci mbalit lay dëkke di
Suma sañoon yaay booy ne lee duma dal ndax sàkkuwuma ko, waaye buur Yàllaay tege nattu ni moo ma ko teg, li ma waar mooy ma nangu. Suma sañoon yaay booy dundu yaay teral la yaak suma baay, waaye.
Sedd bi soo xawoon na laa sonal.
Waaw. Waaw.
Lan ngay ñaanal sa gaay yi?
Ah.
Sa gaay yi, loo leen di ñaanal?
Yàlla na wërsëg bu yokk.
Amin, amin waay.
Waaw.
Acca léegi tëddal nga nelawaat sa nelaw yu baax. Dégg nga?
Waaw.
Dafa mel nag Ahmed sa waay la nag.
Ah, waaw, waaw, waaw.
Ah, sa gaay la de.
Waaw.
Fan nga dëkk?
Ah.
Fan nga dëkk?
Pout la, Pout la, Pout.
Pout.
Waaw.
Pout nga dëkk?
Waaw.
Lu tax nga jógee Pout ñëw ba fii?
Ah.
Lu tax nga jógee Pout ñëw ba fii? Lu tax nga jógee Pout ñëw ba fii?
Kii man peintre laa woon, peintre. Waaye liggéey amul. Damay for feeraay fu mu nekk nii.
Am nga soxna?
Déedéet.
Amoo doom?
Déedéet.
Bëgg nga Pape Niang social takkal la soxna?
Ah.
Bëgg nga Pape Niang takkal la soxna?
Man dama bëgg for feeraay fu mu nekk nii. Waaw.
Yàlla na la Yàlla dajale conteneeru feeraay.
Amin, amin.
Buur Yàlla ma teg nattu, na ngeen ko ko nangul, moo xam lum ci namm.
Ndimbal ak yërmande mbokk la gën a yittewoo. Ñii ku leen mën a seetaan yittewoo. Dimbali ko yaa ko tane, xool ci tawat bi mu amee. Doomu Adama la du mala nga la de ko bàyyi xel. Di ko dal ku mu dalul mbaa bokko ku mu dal.
Ñaan gi lu ñaan gi neex neex da ngeen bàyyi xel mën na laa jox.
Waaw, yaa ngi ziar gaan. Ndax yi tey.
Bismillah rahmaan rahim.
Noo tudd?
Man Youssou laa tudd.
Youssoufa, ñaanal ma.
Ay dara. Bismillah rahmaan rahim.
Youssou, damaa gis, Youssou, damaa gis ci sa loxo nga yor 2000.
Waaw waaw.
Te damaa am benn sëriñ bu ma doon seetal.
Waaw.
Mu ne ma boo dajee ku ñuy wax Youssou mu sarax la 2000 yi.
Waaw waaw.
Ma bëggoon nga sarax ma 2000 yi.
Waaw, incha Allah. Am waaw.
Masalla.
Gore naa.
Youssou gore. Waa xaaral nag, ku def lu baax, ku def lu baax am lu baax.
Waaw waaw.
Xaaral ñu changé la yére bi.
Waaw waaw.
10 000 yaa ngi ni, yaa ko moom.
Waaw.
Kañ dem ci oto bi, kañ dem ci oto bi.
Kañ dem ci oto bi ñu jox la yére yu diis.
Non non, garaaw am, jël ko dara.
Ah, ma jël.
Waaw, jël ko dara.
Ah, Youssou may na ma de.
Jëlal jëlal jëlal.
Jàmm ji rek ñu changé yére yi.
Mbàjji.
Sama mbàjj lañu jël, sama mbàjj.
Kan moo jël sa mbàjj?
Moom sama dal ak sama mbàjj. Gis Gis moo ko, moom laay wër nii.
Kan moo ko jël? Kaay, mi ngi ne ci oto bi.
Waaw, non non.
Mi ngi ne ci oto bi.
Non, am problème.
Waa léegi xaaral ñu changé la yére yi.
Non, yërmande non, bu amee yére, bu amee yére ma sol ko. Waaw, sama mbàjj lañu jël ak sama dal. Non, garaaw, am problème.
Waa léegi xaar ñu indi la yére yi nag. Mais yow.
Ahmed ba ñaan gi mu sigil ak arrêt.
Nga jàpp ko comme sa bopp. Ji ok. Xajatuma gàlle koñ ma gënuñu daw ma daw ma samay xalaat yi démb dëkke di ma raw man. Àdduna ngi nii coono ak tolof tolof rekk la. Nit ñi di juddu ñii di dee, lool mbiru Yàlla la. Dangay nekk si gàlle sa xel mi dem ñu jéppi la. Duñ la jox nga lekk, duñ la jox nga naan, duñu xool nega negam rekk nga yaay. No duñ ko jéem sax, no dunduñu ko jéem sax. Ah, Yàlla rekk xam li muy dogal si jaamam. Bu ñii di gas ñii di suul, Yàlla jay seen xam-xam. Tey la nañ sa life, yàqal nañ ko joobam. Liggéey di sànni ci mbalit lay dëkke di
Suma sañoon yaay booy ne lee duma dal ndax sàkkuwuma ko, waaye buur Yàllaay tege nattu ni mooma ko teg, li ma waar mooy ma nangu. Suma sañoon yaay booy dund yaay teral la yaag suma baay, waaye buur Yàlla ma teg nattu, na ngeen ko ko nangul, moo xam lum ci nam.
Ndimbal ak yërmande mbokk la gën a yittewoo. Ñii ku leen mën a seetaan yittewoo. Dimbali ko yaa ko tane, xool ci tawat bi mu amee. Doomu Adama la du mala nga la de ko bàyyi xel. De ko dal ku mu dalul mbaa bokko ku mu dal. Bul ko xatal de ko yaatal nga la bul ko bundu xatal. Feebaru xel ak ni mu mel kon nga la fexel. Bokkoo ci tasel nang ko yéene jàmm bul ko fexel. Ñi jamono moo leen jàpp dem ba mujj jaxase seeni xel. Ñu summi seeni yére sànni seeni dàll samp seeni xel. Kon nañu am xel bàyyi xel ñi amee feebaru xel ndax ñoo fi seeni mbokk. Bu leen kenn beddi ñi si kër yi ñi nga romb ci mbedd yi waruñu raf la lekk raf la mbokk raf la fu nu nekk na too di kerkeraanu awliyaahi ku ko weddi laaj ko xayrul anbiyaahi.
Suma sañoon yaay booy ne lee duma dal ndax sàkkuwuma ko, waaye buur Yàllaay tege nattu ni mooma ko teg, li ma waar mooy ma nangu. Suma sañoon yaay booy dund yaay teral la yaag suma baay, waaye buur Yàlla ma teg nattu, na ngeen ko ko nangul, moo xam lum ci nam. Suma sañoon yaay booy duma dundu lii te duma mel nii waaye.
Ali, yow dañ lay waajal saa su ne yow.
Ali. Mbay moytul mu wekk la de Mbay. Moytul tànk bu tànk boobu day dóor de. Waaw.
Léegi moom saaga bi, saaga yi muy saaga, loo wax comme journaliste bu wax la nga mujjee wax moom lay tibb saaga la. Arrière leen, may leen caméraman yi ñu am dara. Waaw, day dóor de, day dóor de, arrière leen. Arrière leen, day dóor.
Benn mala yaakaar ci moom 200 000, 500 000, 1 million moo ñu gënal fat suñu moroomu jaam boo xamante ni suñu borom dafa wàcc ci moom tawatu wéri di xel, ñu abandonné ko ba noppi sànni ko ca mbedd ma. Mu jaaxle lool, heure ndekki bu jotee du ndekki, bu heure añ jotee du añ. Kenn ku nekk ci ñun boo ko xoolee ci sa bopp, bu heure ndekki jotee te ndekki woo, foo mënti dugg da nga fa dugg lijjanti loo ndekkee. Bu heure añ jotee noonu, bu heure reer jotee noonu. Moom mi nga xamante ni suñu borom dafa wàcc ci moom tawatu wéri di xel, ana tey bu heure ndekki jotee fan lay ndekkee, bu heure añ jotee fan lay añee? Te ñi nga xamante ni ñoom la yaakaar ni bu demee ci ñoom dinañ ko dimbali ci lu mu lekk, dañ koy toroxal ba noppi daal di koy toroxal sànni ko ca mbedd ma. Te ñoom ñun ci ñun la ñu bokk, nañu xam ne malade mental yi ci ñun la ñu bokk.
Ah, bul ko jànni, bul ko xalab, yow nit, nit mooy sa garab. Xanaa gisoo ci sa wet dafa am feebaru xel, yaa ngi koy romb noor ak na wet, doo ko bàyyi xel, xamul lu saf mbaalu lewet. Yow xiif te du lekk, mar te du naan, ci mbedd mi lay fanaan. Yërmande foo ko romb aju, mooy feebar te du faju. Jël ko fat ko toppatoo ko, bu feebaree nga faj ko. Bul ko bàyyi ci mbedd mi ci sedd bi muy xiif ak raf lee ñu koy toroxal, di ko sacrifier ngir alalu àdduna. Lii ñaaw naa, lii dafa ñaaw.
Ah, bul ko jànni, bul ko xalab, fexal utal ko barab. Xanaa gis lu nu mu mel, dafa am feebaru xel. Bul ko jànni, bul ko xalab, fexal utal ko barab. Xanaa gis lu nu mu mel, dafa am feebaru xel.
Bu heure ndekki jotee nga gis malade mental bi sa buntu kër wala sa koñ wala fi nga dëkkee, xamal ni xiif moo tax mu ñëw foofu noonu sa buntu kër, te xamul nu mu la koy waxee. Yàlla joxu ko xel moom la mën a waxee ni dafa xiif, nga daal di yëkkati li nga xamante ni moo di kaasu ndekki daal di ko koy jox te Yàlla rek tax. Bu dee heure añ noonu, bu dee heure reer noonu. Moom mi nga xam ni suñ borom dafa wàcce ci moom tawatu wéré di xel, moom de taw bi yëpp ci kawam lay taw, waaye moom de nawet bi yëpp ci kawam lay taw.
Jël ko fat ko toppatoo ko, bu feebaree nga faj ko, yaram li rek doy na waar. Yërmande, jël ko fat ko toppatoo ko, bu feebaree nga faj ko, yaram li rek doy na waar. Yërmande.
Sénégal sunu gaal la ñuy laaj sunu biir réew, lu tax duñu bàyyi xel ki am feebaru xel? Ki ngay romb seexlu ko, bu la jubee nga daw ko. Xanaa gëmoo li Yàlla wax, nit ku ne di nga dugg ci pax, def ci lu baax te Yàlla tax, te xam ne Yàlla li mu bind nit la ci gën a bëgg, te moom la Yàlla teral. Yërmande ci yow la yaakaar, bool tas yaakaar, baay bay ci sa waar. Yërmande, jël ko fat ko toppatoo ko, toppatoo ko, bu feebaree nga faj ko. Yërmande, yërmande.
Doof du doof def la, def ci moom wareef la.
Bul ko daw ba beddi ko, ci ñun la bokk. Xoolal nim delke, ñun ñoo ko bokk.
Jàppal ni sa baabu tawat la dafa wopp, warul du lekk du naan.
Non, am na ay jiin, moom jiin ay jiin la war a sol, jiin. Maalu oto bi am na jiin. Day yàgg ak tubéy moo tax. Non, boo koy sang nag muy nelaw. Balaa nga koy sang da ngay sonn, mais boo sangee ba pare rek day nelaw.
Foog ñu dugal ko ci oto pour yóbbu ko kër gi ñu ko sang wala ñu ko xam suñuy dox da ngay bàyyi pour nga jàppaat.
Ah, dama la wax ne xaw ma damay taaj damay taaj maanaam ba dama la taaj di liggéey dama aar kay dama saraxal ko teg saram de dama ne ma la gaye bet.
Ah, taatu tëj.
Xool.
Xol bi daa bon ba buy wax.
Xool sax xool sax nga may def waxuma la ko sax avec baax sa jàpp baax baxal soppali waaw soppaliku soppaliku dañu.
Waaw, soppalikul.
Ngay jàpp. Sa taatu tëj. Ah, taatu tëj. Ah, dama la wax.
Maa waxal yow.
Taatu tëj.
Waaw, booboo baax na, booboo baax na.
Ah, dama la wax.
Boobu baax na, baax na.
Voilà, tata ni si caat si tit.
Man de man eso dina la mat de. Ndànk. Day mat de. Fadel de ci tànk yi.
Ak bari doole.
Sama doom bàyyi ci tànk yi.
Waaw, doo ma may ma yëkkati la fii tuuti. Waaw, léegi yére bi pare na, doo xaar ñu.
Du am fa mi fanaan, gëstu leen ko ci mbedd mi, gëstu leen ko ci sedd bi nga gis mbedd mi di ko xoole bëtu dof bi, dafal ci moom yërmande, ku ko yërëm Yàlla gërëm, dafal ci moom yërmande.
Baay waslu ci àq moom dundam dafa wéet, nañ ko jël taf sunu wet, toppatoo ko bañ ko beddi, ndax moom ci ñun la bokk. Buñ ko bàyyi mu dem, nañ ko tee xamul fu mu jëm, dafa takkalikook sagoom, nañ ko yërëm jàppale ko, jëm ci def ñun lu ñu man, na ci ku ne dugal loxoom te Yàlla rekk a tax, surtout ma yow état tu dois régler sa cas, am nga ci part de responsable, ndax yéen a ñu jiite, li waroon a doon seen yitte, jàppale malade mental yi ñu abandonné moo gën di tasaare seen alal ci xawaare, soli askan bi de loin, toog seen bon coin, di kafo ak a ree, bàyyi ñi ci torox tànge, di kafo ak a ree, bàyyi ñi ci tumuranke, di kafo ak a ree, bàyyi ñi ci lorange.
Moom dafa xiif, dam na feeñu dàkk ko ba noppi jànni ko, nangu li mu yor, toroxal ko mu.
Lay jàppale fu mu toll nii. Ma ne Diop. Diop day métti nag. Dégg nga jëlal Fadel. Doom baay nga ni ko lan.
Bu ma rey waay.
Sora alal Fadel benn loxo bi. Ey.
Sama doom baay kay bu leen ko yóbbu ci dus mukk.
Yàgg na fi de, xam naa ne.
Si.
Mu ne fii.
Ñun rek ñoo fi ñëw di ko sang.
Ah bon?
Ñun ñu ñoo koy sang.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Wallaay Yàlla na Yàlla fay waay.
Bu sonnee nag léegi mu daa sonnagul rek, mais bu sonnee. Du soob de, day door de. Kii day door de.
Lii métti na, solo la yore, da ngay xeex.
Aca bàyyi leen de kii bi. Watu matt la de.
Doole lan la yor?
Bu ngeen di bàyyi da ngeen di yëgoo de. Yëgoo leen, yëgoo leen. Yëgoo leen. Fadel, baal tànk bi. Baal tànk bi. Arrière leen.
Dañoo ne la.
Dawul de, da lu mu dóoree nga naan. Day door de. Grand, dawal, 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 borom moto. Dawal bala mu laa songu.
Doole kese la. Doole kese.
Nu mu tuutee nii. Te nee na moo ciy toll, kenn ñemewu ko.
Ay waay, ñun dof yi, jële leen ñu ci mbedd mi te xam ni mbedd mi du kër. Ma ni léeg-léeg nit ñëw jël sama tànk bi dagg ko ngir sëriñ ba ko ko digal, xanaa fàttalikuwul yomal xiyaam bu ñu taxawee ca kanam borom bi. Ma ni man dof bi léeg-léeg damay toog sax di xalaat naan waa man lii ma dal ba tax ku ma romb seexlu ma, lan laa def Yàlla? Ba mu yàgg ma ni sax loolu day yàq sama ngëm. Tawat bii ñu Yàlla teg, ëllëg yomal xiyaam àjjana la ñu jëm. Léeg-léeg kay li may jaaxal mooy damay toog xool ñii mu dalul, ana ñoom ban xalaat lañu fas yéenee am ci ñun? Ma xool ne dañ ñuy tax, dañ ñuy sànni, dañ ñuy toroxal, lépp luy jëf ju ñaaw dañ ñu koy def. Ay waay, man dof bi namm naa saay mbokk. Am réew muñ bëgg, réew ma dox lool. Ma ni boo fa demee doo gis seeni dof ca mbedd ma. Yéen amu leen solution ci ñun, waaye ànd taxawu ñu wéradi am nañ solution ci ñun. Dañu leen di xas, di leen saaga, di leen tuflit, waaye kenn ci ñoom duñu seexlu. Ma ni ñun dof yi dañu leen di xas, di leen tufli, di leen dóor, di leen saaga, waaye keroog lañ ñuy gën a dimbali. Ndimbal koo tane la, waaye ku la tane war laa dimbali. Ma ni amul leen solution ci ñun, waaye ànd taxawu ñu wéradi am nañ solution ci ñun.
Jox leen leen matuwaay, jox leen leen doole, ñu ut bërëb buñ ñu fat. Ñoom de soxlawuñ yéen seeni alal, li ñu bëgg rek mooy fuñ ñu dugal. Dañu sangaka toppatoo suñuy lekk, dara du manqué ngir ñu mën di tëdd sax ba. Ñii ñoo yayoo taxaw. Waaye xam naa ni seen liggéey bii doo leen ci weet, ndax ku wér ci ñun dana ñëw ànd ak yéen. Waa ànd taxawu ñu wére di, gàcce ngalaama yéen. Man dof bi, li ma leen di xelal kay mooy jëli leen seen mbokk yi nekk ci mbedd mi. Te ngeen xam ni mbedd mi du kër, lu ñu naqaree naqaree dëkkal, téye leen leen ngir xam ni Yàlla moo leen teg tawat bi.
Jërëjëf mbokk internet yu Dakar Buzz, jërëjëf mbokk internet yu association ànd taxaw ñu leen. Pape Niang ak Fadel tey def journée boo xam ne yaakaar naa ne gis ngeen fi ñu déparé. Ñu ngi déparé mooy ginnaaw raay, jaar bu Pikine, def benn ravage boo xam ne tey jii yaakaar naa ne ci vidéo yi di ngeen gis fi jot a jaar yëpp. Mooy fekk jaamu Yàlla yi, ni ma ko waxee woon ci début bi, nga xam ne am na problème bu tëdd, am problème mu lekk, am problème mu li nga xam ne moom mooy fu nu sàngee seen sutura. Tey jii ci la Pape Niang xëyoon ànd ci ak Fadel. Ngeen gis ñu def journée boo xam ne yaakaar naa ni képp ku gis vidéo yi nga xam ne tey jii journée bi jàpp naa ni niilul. Ma ci lancé waat un appel rek ci bonne volonté yi nga xam ne ñi ngi suivre Dakar Buzz, di suivre Pape Niang social, ñu gën koo jàppale, gën koo taxaw, nga xam ne jàppale Pape Niang mooy dëgg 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 jàppale sa bopp. Gis ngeen fi mu dem tey jii, am na lu muy jooy, te loolu muy jooy loolu laa jooy, mooy ay mbàjj ak ay moyens. Pape ay propre moyen bi lay génne def ko, mooy sol carburant, mooy jënd ay yére, naam dañ ko may ay yére, mais li Pape soxla dëgg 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 moom doole boppam attanu ko. Bonne volonté yi la ciy xaar nag, ma leen ci talal loxo nag. Daa ñëw ci moom laaj ko nag prochain génn bi kañ lay doon, parce que gis ngeen vidéo bi, ngeen defaat beneen génn boo xam ne du bokk ak bii bu spécial. Mais tey Pape def na journée bu extraordinaire boo xam tey jii yaakaar naa ni képp kuy am xolu yërmande tey yëpp am na la yëg tey.
Dëgg la bu wér doom baay, wax dëgg Yàlla tey moom képp koo xamante ni maanaam ci sa xol bii Yàlla def na ci yërmande. Bi ñu déparé 0 heure ba fi mu toll nii 6 heures du matin moins moo jot. Fi ñu jaar bu la malade yëpp frappé wul tamit dina ci am malade boo xam ni dina la frappé. Waaye man malade bi nga xam ne moo ma ci gën a frappé mooy ki nga xamante ni dañ koo fekk mu def yaramu neen, solul tubéy, yor mbàjjam bu rëy di daw ci tali bi. Ñu jox ko yére, jox ko lépp. Biñ ko joxee ay dàll yu ñu benn waay may, biñ ko joxee dàll yi mu ni dàll yi da koo xat. Ma gis ni bëgg na dàll yi, waaye comme dàll yi jotu ko, ma ni naa summi man samay dàll, ndax bu ma demee kër ga mën naa amaat dàll yu ma sol. Ma summi sama dàll, summi sama kawas jox ko. Ma gis bi mu ko solalee dàll yeeg kawas yi, ni mu bëggee ak ni mu réagiré ak ni mu reetaanee ak bi muy dem, mbégte gi nga xamante ni moom la yóbbaale. Loolu touché na ma trop. Waaye beneen bi nga xamante ni moo may touché doom baay mooy malade bii nga xamante ni ci moom la ñu nekk. Kii début association Taxawu Ñu Wéradi 2018 la ñu ko xam, ci mbedd mi lañ ko xam, ba 2026 bii ci lañ ko xam. Waaye tey grâce à Dakar Buzz social, sa jëmm ji tax tey ñu fas yéene koo jëlee tey ci mbedd mi.
Kon actuellement moom contrat ci mbedd bi jeex Fan la fas yéene
Jeex na tey. Mbuur la jëm, ci kërug Yàlla gi nga xamante ni fa laa dalal lu tolloog 20 doomu aadama ak ñett. Li ëpp ci ñoom ñëpp ay malade, ñi li ëpp ci ñoom ñëpp ci mbedd mi laa leen jëlee. Kon moom mi bu ci dollee ko day nekk 20 malade mental ak ñeent yoo xamante ni ñi nga ca kër ga, di leen di toppatoo, di leen yóbbu hôpital, di leen jox ñu lekk. Waaye fii may wax ak yow, billaahi Yàlla xam na ni damay dem ak yéene, waaye doole ji sax matewu ko, ndax sunu dund ga ñuy dundee ca kër ga, ceeb baak diwlin ba dafa jeex.
Nga wax lan état bi nga xam ne tey moo fi nekkal tous les Sénégalais, mu mën laa accompagner, ndax accompagner Pape Niang mooy accompagner réew mi aussi.
Wax dëgg Yàlla, li may wax état rek mooy nañ ñu dooleel, jàppale ñu te Yàlla tax. Ñun li ñu bëgg utuñu alal, ñun li ñu bëgg rek mooy rendre dignité aux malades mentaux. Li ñu bëgg mooy ñu delluwaat ak seen sago. Li ñu bëgg mooy société bi xam ni lii leen dal feebar la rek, teguñu ko seen bopp, Yàlla suñu borom moo leen ko teg. Li ñu bëgg mooy état jàppale ñu, gestuñu, utal ñu centre bu baax boo xamante ni dinañ mën a ramasser malade mental yi nekk sur le terrain yëpp, malade mental abandonné yi, yóbbu leen ci centre bi, dalal leen, di leen taxaw. Ndax kërug Yàlla ga boo fa demee rek, ña fa nekk da ngay yéemu ci Yàlla doo bàyyi.
Nga wax nag li nga xam ne ñoom ñoo tee seen dëkk xonq, ñoo ter seeram ak muy bonne volonté.
Bonne volonté yi, man awma seen fay, ndax dooley jën ndox la. Te su ma demee ba mu dëgër, damay taal sama téléphone def live. Su ko defee ñu jàppale ma, la ñu am mu néew mu bari, ma dem xool la mu toll, ma dem jënd ko. Wax dëgg Yàlla, bonne volonté yi, man awma seen fay. Xam naa ni Yàlla ngeen di lebal ci malade mental yi, xam naa ni Yàlla ngeen di lebal ci sama jëmm ju xeebu ji. Yéen a tax ma bàyyi àdduna, yéen a tax ma won ginnaaw lépp, dëgmal malade mental yi, dëgmal néew ji doole yi, ñu nekk sama dund, ma fas yéene di leen taxaw te Yàlla sunu borom rek tax.
Pape Niang, association And Taxawu Ñu Wéradi actuellement lan mooy bëgg-bëggam, lan mooy yitteem?
Bëgg-bëgg bi daal ñaar la rek, doom baay. Kër gi nga xamante ni depuis 2022 ba léegi ñu ngi ko taxawal di ko tabax, ba léegi kër gi clôture fexe dugg naa dugg, def naa ay dugg-dugg ba clôturer ko, def naa ay dugg-dugg ba ñu tabax fa benn magasin bu mag boo xamante ni tey suñu amoon lu ko eggale, mën nañ wax ni mën nañ fa dalal donte ni sax juróomi malade mental la. Ñu xam ni fii ñu leen dalal seen yëfi bopp la, waaye saa bu ñu wootee jëm ci kër malade mental yi, dafa mel ni sénégalais yi amaana xëj na bañuñu sax, waaye xëj na doole moo yemul, waaye liggéey la boo xamante ni du liggéeyu population, waaye liggéeyu état la. État ci lim ñu war a jàppale mooy ñu tabax centre boobu noonu, waaye état ci lim ñu war a jàppale mooy ñu am ambulance médicalisée boo xamante ni dinañ mën a transporter malade yi. Parce que wax naa ko sànq, bu ñuy dem di yóbbu malade yi hôpital, dañuy louer ay oto ba sonn. Oto bu ñëw bu xoolee malade bi rek, après ñun dañuy rusloo ci sunu kanam, dañu fay mujj bàyyi dem ni moom doonoo moom du yeb dof. Te ñoom sax yoruñu sax benn melokaan buy wane ni lii ay dof lañ. Ngeen baal ma ci kàddu yi, waaye xam nga boo dëkkee ci bërëb, dañ ne dem ba tuddee kër gi kër dof yi. Léegi nag soo nee kër dof yi rek, maanaam képp koo jël dalay taayal lool. Nañu xam ni dofuñu, li leen dal tawat la rek. Bu nit doon bind boppam, kon kenn ku nekk na nga bëgg a mel ngay mel, la nga bëgg a am ngay am, fa nga bëgg a dëkk ngay dëkk. Wante nag ñoom binduñu seen bopp, Yàlla moo leen bind, wàcce leen ci sunu biir pour yokk sunu ngëm Yàlla, te ñu leen di bàyyi xel ngir jaamoo Yàlla ci ñoom, ragalee Yàlla sunu borom ci ñoom, ngir lan? Ñu xam ni lii leen dal, ki leen ko teg mooy Yàlla. Ñun ñi mu dalul defaluñu Yàlla suñu borom, lu tax Yàlla teguñu ko? Li ñu war a rek mooy di leen taxaw te Yàlla tax.
Rendez-vous kañ la? Parce que xam naa ni génn bi nit ñaa ngi xalaat prochaine génn bi ak prochaine génn bi lan ngay gën a yittewoo.
Prochaine génn bi dama koy bàyyi ak Baye Sëwru, moom mi nga xamante ni ak Baye Mbaye, Mbaye cas urgent, ñoom ñoo yor organisation descente yeeg cas urgent yi. Wax dëgg Yàlla, ñu daal ñu ci indil rek fan lañ koy defee ak kañ lañ koy def.
Aïcha Baye Sëwru, dégg naa.
Waaw, fii la waree.
Xamoon naa ni bu ñu jógee ci balaa benn borom boxeur bi ñu jëriñ dara dootul bari.
Jàkkaarloo.
Non, mbay ma la de. Mbay mu njool ma man.
Waaw, santaat rek Yàlla suñu borom bu baax a baax. Yàgg a defee. Waaye Cheikh Mouhamadou Fadal, guddi gi ñu ànd ak yow fanaan ko ci jaamu Yàlla, si jaamu Yàlla yi ba bët set. Maa ngi lay giñal ci Yàlla. Bari na
Bu defee nañ ñu xaar rek.
Ñu bari suñu seetaanee.
Ngeen pare te xam daañu ñëw.
Waaye wallaahi teg nañ ci ay jaami Yàlla loxo yoo xamante ni nii, wallaahi azim, seeni barkeelu ma ngay bàyyee ko ci aras. Li ma ci jubloo wax mooy toppatoo nañ ay nitu Yàlla tey ci guddi gi. Am na yoo xam ne ñun dinañu ko xam, Yàlla mi ñu tiim seere na ko, waaye mu nekk jour boo xam ne dafa spécial, ndax kenn ku ci nekk ci ñun dimbali ba ñuy yegg si ci moom fekk na mu yeewoo dimbal lool.
Maanaam dimbal ci ñi ko Yàlla.
Ak kasa te xaarul woon ne dina am lu fi ñëw dimbali ko, mu ñëw dimbali ko te Yàlla rek tax. Jàpp naa ne ba ci yow sax sànq benn jamono gis naa ne nekkatoo.
Barke Alxuraan.
Waaw, nekkatoo ndax gis li nga gis ak yooyu.
Waaw, lu ko yëpp.
Te ñun saa su nekk noonu lañu koy amalee. Damay nag sant bu baax a baax jigéenu association Ànd Taxawu Ñu te Yàlla rek tax. Mention spéciale. Gis nga jigéen ñi bàyyi seeni borom kër, bàyyi seeni lal. Ku ci mel ni soxna Khady Ndiaye Fouta, doomam boo xam ne yaakaar naa amagul 2 weer, moom la indi ci terrain bi, jóge ba Fouta. Barke Alxuraanul karim, yeneen soxna yi bàyyi seeni borom kër. Pour Yàlla, association Ànd Taxawu Ñu Wér bi, Yàlla mi ngeen liggéeyal, Yàlla na ngeen daje ci yërmande Yàlla suñu borom. Ci jamono bi nag, Mamadou Fadal, ñu yegg si ci fi ñuy jeexalee tournée bi. Du ñàkk rek ñu lancé message.
Acca.
Ci képp koo xamante ni bonne volonté nga. Parce que man, Baye Pape sax léegi moom dina wax di tudd état, mais man léegi damaa bëgg a bàyyi di tudd état. Léegi nag di tudd bonne volonté yi, jàpp ni ñoom ñooy suñu état. Parce que wax dëgg Yàlla, état bu njëkk bi fi jaar de, ak lu mënti xew, ñoom fexe woon nañ ba association Ànd Taxawu Ñu Wér amoon ambulance. Ambulance nag buñ koy tudd, dafa am lu tax jóg ambulance, rawatina ci association Ànd Taxawu Ñu Wér. Baye Mouhamadou Fadal, ambulance association Ànd Taxawu Ñu Wér bi Ci nga duggoon ànd ak Pape Niang dem Louga. Fekki malade mental bu ay mbokkam jéng ay at ba seen bi di dugg ci tànk. Keroog ba ngeen ko génnee ci néeg ba, ci ambulance bi ngeen ko dugg.
Ousmane. Ousmane, Ousmane.
Samba Tall. Samba Tall. Samba Tall.
Samba Tall borom néeg
malade mental boobu.
Ousmane.
Ambulance bi.
Mooy Ousmane, mooy borom seen.
Bokk na ci malade mental yi agressif yi génneel seen waajur yi ay ngànnaay. Ñoo gën a yokk a tax ñu gën a soxla.
Ka dëkkoon Yëmbal.
Gis nga
dëkkoon Yëmbal. Ka doon saaga saaga yu ñaaw ya.
Wallaahi.
Waaw.
Am ànd nañ ci.
Waaw.
Dem jëli kooku aussi. Ambulance bi malade mental yooyu ñoo ko taxoon a jóg. Mooy ñi nga xam dañoo nekk seen biir kër yi di génneel seen waajur yi arme. Association Ànd Taxaw Ñu Wéradi keroog bi leen Marème Faye Sall maye ambulance, ci lañ tuddee seen bopp cas urgent. Cas urgent mooy 24 heures sur 24. Fépp fu malade mental nekk di génne ay ngànnaay, moo xam ci këram, moo xam ci koñam, moo xam muy fitnaal waa këram wala ay waajuram, dañ leen wax rek woote leen ci numéro boobu ci ba nekk naa bi. Ñuy def ambulance bi déplacement gratuit, dem nañ Ndar, dem nañ Fuuta, dem nañ Casamance, dem nañ fu ne, Richard Toll. Ci malade yoo xam ne am na bés boo xam ne ci même jour bi la ñu jógee Sokone, daara ja yóbbu fa malade mental bu doon bëgg a rey yaay. Ak suñu coono bi ñu ñëwee ba ci yoon bi, yaayi Baara, Mamadou Lamine Baara bi doon bëgg a rey yaayam moom tamit ci Ndar, woote téléphone fekk ñuy dugg Dakar. Baye Pape ne sonn nañu, waaye lu mu guddi guddi nañu tourné waat delluwaat Ndar ci guddi gi ak ambulance bi. Boobu sonn nañu, ñu ne ko sa waay neexul ba neexul, mais sonn nañ. Mu ne xool leen vidéo bi, Baara yore jam ni tey du tëdd ci lal te rayul yaayam. Noonu la ñu takkaatee ci guddi gi ak ambulance bi. Ñu ngi yegg Ndar ay 3 heures, 4 heures du matin. La ñu waxoon seen waa kër mooy fexe leen bañ bett ko. Bi ñu ñëwee affronté néegam, effectivement guddi googu li Baye Pape wax dëgg la, suñ fanaanewul woon Ndar, yaayam fanaani bar sax. Loolu nag ambulance moo ñu ko permettre woon, parce que bi ñuy pénétrer néegam ñu ngi ko fekk ñu ngi yore jaasi taxaw ñu lum guddi guddi foog mu rey yaayam. Yaayam dañ ko mujjee rawale ci beneen kër. Kon ambulance boobu, kon yéen ñi nga xamante ne yéen a am ay malade mental yu agressif di ñu woo te ba tey gisagu leen, xam leen ni rek dañoo am jafe-jafe ambulance. Wax dëgg Yàlla, parce que malade mental du oto yëpp nga ko mën a dugal. Foog nga dugal ko ci ambulance bu lépp tëju, boole ko ay nit yu ko sécuriser ci biir ambulance bi. Te daan nañ faral di ànd ak lu ci mel ni ñoom mami ñi nga xam ne ay jigéen ñi, ay nitu hôpital lañ. Léeg-léeg su malade bi laajee sax ñu defal ko première chaise ci biir ambulance bi, dañ ko daan def. Waaye tey li tax mënatuñoo def cas urgence mooy amuñu ambulance. Kon ana ban jaamu Yàlla mooy jaayante ak Yàlla, jàppale ñu ci ambulance te jëm Yàlla rek tax. Léegi nag li ci desaat mooy lu jëm ci wàllu ay mbàjj. Prochaine descente bi ngay laaj, bu mbàjj yi jàppandi woon suba, wallahi suba ñu wàccaat kawas ak mbàjj, masque ak gant.
Ak jóokin.
Wallahi lu ci waay am suñu ci jotoon suba ñu amalaat ko, ndax biñ koy am chaque jour.
Bëgg naa sax prochaine génn boobu, bu ko Yàlla indee xéewal ci bonne volonté yi jàpp ci, ñu def ay barket. Ndax koo yee jox ko, solal ko yére, jox ko lu mu lekk, ndax amaanam xiif tam mën naa tax mu
Ak sama oto bi paan ñaari weer.
Li ci des mooy oto Pape Niang bi nga xam ne paan na léegi mu def 3 weer. Te Pape Niang ku ne xam ne oto mooy ay tànkam. Bi ma soxlaa oto, Pape Niang lekkul naanu ci doon jàppale Fadel. Kon képp koo xam ne yaa ngi suivre Fadel Dakar Buzz, lillahi wa rasuuli, fexe leen Pape Niang oto bii paan ñu dépanné ko, wala ngeen utal ko oto boo xam ne dina ci suturloo ba koroog muy am ambulance. Jeex sare maa ngi la ci tàllal loxo. Bi waa Géejawaay bëggee ambulance, jël ko Tuuba jox la ko, ci lu baax rek doy dox. Maa ngi lay tàllal loxo nga taxaw association Ànd Taxaw Ñu Wéradi ci ambulance, ndax mën nga ko te loo dégg mu faju, xanaa loo déggul, waaye loo dégg mu faju ak keneen ku dul GS ndax bëgguma tudd tur, waaye jàppaleen association Ànd Taxaw Ñu Wéradi te xam ne Pape Niang ko yittewoo la. Am naa mbégte daal tey ci journée bi ñu def, nga xam ne jàpp naa ne niirul, ndax jaamu Yàlla bu Yàlla nangu la, ndax fekk jaamu Yàlla bu niir bi nga teqale ko niir bi, yaakaar naa ne jaamu Yàlla bu Yàlla nangu la.
Te li ma ci gën a marqué mooy fi ñu tëjee tournée.
Malade baa ngi jooy.
Mooy comme ni ñu koy waxee saa su ne, waaye Mouhamadou Fadal, xoolal fii ñu fekk malade mental, fii ñu fekk malade mental kii. Tournée bi, wallahi azim, fi ñu ko jeexalee moo ma gën a touché, mooy kii ñu fekk Set en plein air, mu sangu di lox.
Xoolal micro yi.
Baye Pape ne noppal na ko bis ni ki tey ci mbedd mi. Wallahi ba fii mu taxaw xamagul ni tey lay mujjee fanaan ci mbedd. Bu ñuy dem léegi ñun ak moom ñooy ànd, Mbuur lay fanaan kër Baye Pape Niang, barke Alxuraanul Karim. Kon nag jàppale Baye Pape Niang mooy jàppale Sénégalais yi, parce que Baye Pape dundam gépp da koo jël def ko ci jaamu Yàlla yi. Léegi rek am na leçon boo xam ne suñu borom jàngale na ko, te ku bàyyiwul xel ci vidéo bi doo ko xam, waaye ñun bàyyi nañ ci xel. Sànq ba léegi maa ngi dégg nga koy tudd. Gis nga malade mental bu tax Baye Pape Niang summi ay dàllam jox ko ko, boobu ba tey mi ngi def tànku nekk.
Yaa ngi koy gis. Kon diggante ba malade bañ ci tegaat lu mu def, Baye Pape dafa jël ay dàll joxe ko te Yàlla rek tax, jox ko malade mental. Ñu dajeeg beneen malade mental, mu yëkkati 2000 Ne Pape Niang maa la ko may ci xol bu seen.
jox Pape. Pape jëloo ko ko.
Te loolu fële lañ ko defee woon Padoa, ñu ñëw ba fii fan dajawaat feek malade ka ñu bàyyi fee ak ki ñu daje fii, ki Pape Niang jox ay dàll mu dem ak ki ñu dajalaat fii mu jox Pape Niang 2000, kan la?
Soo ko.
Sooga la.
Boo demee dof bi nekk ci koñ bi, waa koñ bi xamuñu ni Yàlla moo ko fa wàcce muy aar waa koñ bi. Waaye ku romb ci ñoom daal di jël aw xeer daal di koy sànni, mu nangu muñ te Yàlla rek tax. Maa ngi man dof bi, maa ngi leen di ñaan kenn ku gis kenn ci ñun, ku ngeen gis ci ñun na ngeen ko dimbali ci lu mu lekk bu dee heure ndekki. Ay waay, man dof bi maa ngi leen di ñaan kenn ku ngeen gis ci ñun bu dee heure añ la, maa ngi leen di ñaan ngeen jox ko mu añ, xam ni xiif moo ko indi foofu. Man dof bi maa ngi leen di ñaan bu dee heure reer, ku ngeen gis seen buntu kër na ngeen xam ni xiif moo ko indi foofu. Man dof bi maa ngi leen di ñaan ku ngeen gis ci nawet bi seen wetu kër, dimbali leen ko, bu ngeen ko mënta fat sax wotal leen ko baas bu ko tiim. Man dof bi maa ngi leen di ñaan ku ngeen gis ci mbedd mi jamonoy sedd bi, na ngeen xam ni jaaxle rek moo ko indi foofu. Saa bu 2 heures du matin jotee ngeen dugg seen néeg yi daal di fatu, sangoo seen mbalaan mu diis, bu ngeen xëyee sant ku leen neex. Natt leen seen bopp ci ñun, kenn leen fanaan ci mbedd mi ngeen xool li ñuy daj. Waaye bir na ma ni kenn ku nekk ci yéen mënu leen. Man dof bi jaaxle naa lool. 2 at a ngi nii may war samay mbokk, gisuma leen. 2 at a ngi nii samay mbokk jéemuñu maa wër. Ku leen laaj ana Moodu, ñu ni ko dof na, ma nga ca mbedd ma. Léeg-léeg ñu ramasse ñu, dajale ñu ci camion, dugal ñu ci, yóbbu ñu ci àll bu sori, sànni ñu fa. Ñii jaar ci àll bi, bukki yi lekk leen, ñii daal di dellu ci dëkk yi. Moo tax yenn dëkk yi ci Sénégal moo gën a bëri dof. Man dof bi maa ngi leen di ñaan, tur wii ngeen ñu tuddee tudduñu ko. Yàlla tuddee nañu tur, sunuy baay tuddee nañu tur, waaye tawat bii ñu Yàlla tega tax ngeen daal di ñuy tuddee dof yi, sànni ñu ca mbedd ma, xam ni ñun ay dof lañ. Dof bi nekk seen biir du lekk du naan, saa bu ngeen xëyee yéen a ngi koy toroxal. Dof bi nekk ci mbedd mi sonn na lool. Ay waay, yow mi jëfandikoo yamba, bàyyi ko te Yàlla tax. Boo xamoon li nekk fii ñu dëkk nii, wallaay doo fi ñëw. Ki nekk ci biir kaso bee xam la waa kaso bi di daj, waaye civil bi nekk ci biti moom xamul li ci biir lu fa xew. Nee nañ la boo toxee yamba 2 at lañ lay tëj, waaye wallaay boo toxee yamba ba dof, billahi 20 at la la Yàllay tëj. Man dof bi dama jooy ba mu ma yaroon ngoñ, fu ma xalaat dem naa fa. Samay mbokk duñ ma wari. Ah, namb naa samay mbokk.